Li may tabax mooy Buxaari dafa am ay xadis yu wérut, loolu laay tabax. Buxaari amul ay xadis yu
Comme ban léegi, comme ban Nasir, ñu tëj, ñu wàcc, bàyyi leen ci kaw.
Waaw, non, mën ngeen toog ci kaw sax, live bi jëmal ñu ñëw ci xadis rek, incha Allah.
Aywa boog, modéré leen, modéré leen, góor gi, modéré leen.
Waaw, baax na, maa leen
Bokk na ci xadis bi nga xamante ni imaamul Buxaari indi na ko, mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ koo njabar ba day yaakaar ne def na dara, fekk ne defu ko, maanaam mu tàqale ko am xelam. Man ne yonent bi du ku ñuy jàpp ci njabar, loolu même ci
Léegi sëñ Saliou, sëñ xaaral.
Même ci am nañu ci gëm ne yonent bi dañ koo jàppoon ci xaaral Nasr, su ma daanee nga ñëw.
bala ngaa dem ci débat waaw, ma ne sëñ Saliou Non, dama lay laaj, man de waxuma de, maanaam dama ne yow léegi ñaata xadis nga numéroté ci Bukhari ne temps moo ci nekk yu wérul? Ñu bindaale loolu.
Xuseyn minni wa ana Min Xuseyn.
Bari na, bari na, damay joxe benn par benn.
Waaw, man Non, mënoo ñoo jox lim bi nga doog a ñëw leeral benn par benn.
pare rek.
Barke Seydina Muhammad, yaa dem nekkum seex, yaa dem nekk seex. Xadis yi may wër yëpp si Babacar Naa sunna.
Mohamed, doo tëj sa micro bi. Te
Nasr min Allah. Xadis yi may wër si ahlu bayti yëpp, su ma si paree dinaa dem nekkum seex.
Bokk na Wuy ma Mohamed un bokk na ci xadis
Li may dajale bind ci ngëneelu ahlu bayti.
Mohamed, Chia boo fa defee semaine.
Yow Cheikh Baye Yow Mohamed, yow Cheikh Baye, yow si ñëwee sànq ci ngay bokk bu yeboo nga.
Mohamed, xadis yi gën
Chia moom bu fa defee semaine.
Góor gi li may commencé gëstu góor gi.
Cheikh Baye moo koy
Góor gi li may commencé gëstu góor gi si ay ci waa ahlul bayti.
Waaw. Bàyyi leen débat bi, bàyyi leen débat bi mu continuer.
Xuseyn minni wa Xuseyn minni, xoolal. Góor gi xadis yenn saa Xuseyn minni wa ana min Xuseyn.
Bàyyi leen débat bi.
Xuseyn mooy man maa
Waaw, nañ
Mohamed, seetlu woo leen ko.
Nañ bàyyi débat bi, nañ bàyyi débat bi après ñu commenté.
Faate man nga merloo ak Faate bi daggil la ci man.
Nañ bàyyi débat bi après mu ñëw, nañ bàyyi débat bi après ñu commenté débat bi. Sëñ Fallou, aywa, sëñ Saliou.
Mohamed.
Bismillah.
Bokk na ci xadis yi gën a doyee di ci xadis yi dañ koy fekk, xadis yi gën a doyee di ci xadis yi ci Saxiixul Buxaari lañ koy fekk.
Sëñ Saliou, waa xaaral léegi, xaaral, xaaral léegi. Nasir, comme kii indi na benn hadis, ñëw ci Serigne Saliou, yéen ñaar débat leen waaye ngir Yàlla ñun ñu déglu.
Ok, bokk na ci xadis yi gën a doyee di ci xadis yi mooy Waaw, déglu ma rek.
Moom indeegul benn xadis ne dana dana xadis bi wérul rek.
Bokk na ci xadis yi gën a doyee di ci xadis yi mooy xadis boobee nga xam ne suñu yaa Aysa moo ñu ko nettal, dañ koy fekk ci Buxaari yi. Xadis boobee mooy xadis yi gën a doyee di ci xadis yi yëpp. Mooy lan? Mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ koo njabar ba jàpp ko, ba sax day jàpp ne def na dara, fekk ne defu ko, ngir njabar guñ ko njabar. Moom ñu ne xom Moo ko ñu ne Labid ibnul Ansam moo ko njabar, ah, jël xaw ma dara ci peñem.
Na leen defal temps ñoom ñaar.
Nasir, loo wax yow? Nasir, loo wax?
Non, kon ne sa lëntal.
Voilà, ñu ne xaw ma Labid ibnul Ansam moo ko njabar, Jël peñeem, jël dara ca karaw ga, am na ca def xaw ma sànni ko ca teen ba nangam nangam.
Waxuma dara, kon neel kon.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem ba, dégg nga maam, day yaakaar ne def na dara, fekk ne defu dara. Dégg nga maam, xaw ma ñu yónni Jibril mu ñëw, dégg nga maam, di ko mocc ci falaxe ak naasi. Ñu ne falaxe ak naasi la ko tax a jóg mooy, dégg nga maam, la ko tax a jóg mooy, dégg nga maam, njabar gu ñu njabar yonent sallallahu alayhi wasallam. Xadis boobu même ñu bëree ba wala xaaju Sufyaan yi sax, xaaj bépp dañ koo gëm. Bal sax mën naa Mohamed un mi gëm na ko ak Mohamed ba Mohamed. Man personnellement maa ne xadis boobu.
Non, man moom gëwuma ko, parce que ñoom da dem na moo tax suñ sukk naa ak faraxe naas bokkul ci alxuraan, ndax
Man man gëm naa ko, man gëm naa ko, man gëm naa ko, gëm naa ko, man gëm naa ko, gëm naa ko man.
Man gëwuma
Léegi man
Waaw, mu ngi noonu.
Léegi lan moo nekk ci xadis bi, sëñ Sall, lan moo nekk ci xadis bi, lan moo ci nekk?
gëm naa ko.
Xadis bi li ci nekk mooy dafa wuuteeg alquranul karim.
Parce que Serigne Saliou dafa bokk si ma si sarti ab yonent
Mais bala après nga commenté, Mohamed, bala après nga commenté tamit, bala après nga commenté.
Serigne Saliou, man Serigne Saliou sama taalib, man ak moom ñoo bokk leen loo ñuy fas, lu mu fas laa fas, lu mu fasul fasuma ko.
Man li Nasir fas laa fas, li mu fasul fas ma ko léegi.
Waaw, léegi yéen ñaar contre ñu ñaar, dafa bokk sarti nubuwa, du tàggali ko mu xel.
Waaw, léegi nañ def ñaar ñaar.
Xel dof nga. Ab Yonent bi dof benn temps.
Léegi nañ def ñaar ñaar.
Léegi loolu kan moo ko wax?
Ab yonent bi dof ab temps bi ab yonent dof.
Mohamed, xadis boobu mënu leen koo layal de, dafa wuuteeg
Indil ma sarti nubuwa, ndax ab dof si la bokk. Ab dof Yàlla dina ko yónni.
Daa wuuteeg alquran.
Ab dof ya ko mu xel Yàlla borom xel lay waxal.
Kan moo ko wax? Kan moo li nga wax nii, kan moo ko wax laa wax li nga wax nii?
Alquran ni borom, Yàlla moo ni borom xel lay wax, ndax ab dof amul xel.
Man kay incha Allah après dinaa indi samay.
Yéen salaa salaam ngeen daa am temps boo xam daa dofoon.
Dañ laa wax yonent bi amul xel.
Ndax yenn saa yenn saa daa am temps dofoon, ndax daa am temps dofoon.
Yonent bi amul xel, loolu lañ wax.
Waaw, selon xadis bi de waaw, selon xadis bi moom nee nañ xamale tàggali.
Yenn saa daa am C'est loo xadis daa am temps doxoon de.
Waaw, mel
Kon isa bu alquran bi ñu wàcc sax fi isa bul amul isa bul si wàcc sax ñu dugal ko si te fekk du alquran moo ko wax.
Koo xam ne da ngay jàpp naan def nga dara, fekk ne defagoo ko koy mooy tàqale koo nga ak sam xel ceeb yonent bi.
Waaw, ngeen dem nga ba dem day dem ba kii jaxasoo ki soxnaam, jàpp ne jaxasoo jaxasoowul.
Waaw.
Du xam dara.
Dem ba waaw même maam.
Yéen xadis wéeree isa demul ba jaxasoo ki soxnaam te xamul dara, léegi dem jiite nit ñi kon.
Dem jàpp ne def na dara.
Bu fekkee xamu ko. Maam yéen xadis bi góor ko saxal li ngeen problème bu rëy ngeen indi si diine.
Li muy indi baabu sifatu iblis wa junuudi, kii moom moo bëgg affaire iblis quoi.
Yéen li ngeen di wax yëpp seen xalaati bopp la, dara waxu leen fukk. Li ngeen di wax yëpp seen xalaati bopp la. Lii kon lii kon lii kon lii.
Nan dem nan Dem si xadis bi, xaar xaar ba Nan taf xadis, nan taf xadis.
Indi leen hadis yi kay ngeen bàyyi coow.
Xaaral ma jëli xaaral ma Cheikh Baye nan taf xadis léegi moo Cheikh Baye.
Léegi Mohamed, tafal ma xadis bi yow mi mën a
Xadis baa ngi nii kay, xadis baa ngi nii.
Taf leen xadis bi léegi moo Cheikh Baye.
Ibrahim.
Waa xadis waa, xaaral ma xool.
Non, xadis non, man débat ma ak Cheikh Baye moom ci xadis moom, wax dëgg Yàlla.
Cheikh Baye day wax xalaatam, day wax xalaatam.
Cheikh Baye Maa ngi moom Non, maa ngi moom bokkuñu luñ gëm.
Day wax xalaatam yeneen xadis yi xanaa wóolu ci yaa Mouhamed Ba.
Non, maa ngi moom bokkuñu luñ gëm quoi, moom fee la gëm, man fee laa gëm.
Yaa ngi fi xaalimul Xuraan bi Mouhamed Ba bi Cheikh Baye ñëw, yéen maa Cheikh Baye, Serigne Saliou, yéen ñett yi leen aca.
Non, wax dëgg Yàlla.
Mohamed, indi leen xadis bi ngeen wax li ngeen di wax, bàyyi seen commentaire yu gudd yi, ah, bàyyi leen commentaire yi, ñëw leen ci xam-xam.
Xuseyn min nii wa ana min Xuseyn, Xuseyn min nii wa ana min Xuseyn.
Waaw, léegi ñun xadis ba la nga xam ne moom lañ koy sax léegi Mohamed, léegi xam Mohamed ba Mohamed
Dégg nga. Mohamed.
Waaw.
Ba Mohamed, may ma ma ñëwal la, Mohamed, may ma ma ñëwal la.
Hussein bilaay, boo fi nekkee ab siyan fii baax na.
Maa ngi si yoon, da ngeen a bañ a téye rek. Xadis yi may gis ñu wax si ngëneelu ahlu bayt yëpp ak di ko wax si Xuseyn ak Fatima ak Seydina Ali.
Fa nga jëm de. Fa nga jëm de.
Léegi Mohamed, bokk na ci luy waral ne Mohamed bokk na ci luy waral ne xadis bi
Ñaari sang waaw, bismillah.
Xëy na boo ko indee maag Mouhamed dinañ la daaj xadis yu ci bëri wéru yu ci bëri nag wéru wax daal lu leer nag.
wérul. Voilà, xadis baa ngi nii, très bien. Jàppaat gi xadis baa ngi nii. Mi ngi nii, xadis bii nii mbokk yi, dañ koy fekk ci Saxiixul Buxaari yi, muy xadis boo xam ne dara wéru ci, dara wéru ci. Xadis la boo xam ne dara wéru ci, ndax xadis bi ci jëmmi boppam dafa wuteek alxuraan, te laa shakka ni moo xam Buxaari la ne, moo xam Muslim la ne, moo xam Muwatta la ne, bépp wax bu ñëw wuuteeg téere bi Yàlla bi dañ koy tege nee, ndax waxu Yàlla moo gën a wér ci lépp. Dañuy xam ne xadis boobu noonu bàyyeekoo ci yonent bi, kon duñ ko gëm. Kon xadis bii nii bàyyeekoo ci yonent sallam wérut. Xadis baa ngi nii ñu taf fii, muy xadis defe naa xaw ma 3268, voilà. Léegi xadis bi dafay wax maanaam tàqalikoo xelu yonent bi sallam, ndax koo xamante ni dañ koo njabar ba day jàpp ne def na dara fekk ne defu ko. Loolee noonu moo xam dafa nekk ci Buxaari yi nga xam ne gars yi dañoo fas ne la fa lépp lu fa nekk daa wér, moo xam daa nekk ci Muslim, bu boobaa ñun duñ ko jël. Ma ngi noonu, ndax dañ ne même boo ñëwee ci xadis bi wax na ko ku ñuy wax Labid ibnul Asam. Labid ci jëmmi boppam moo def ab liggéey boo xam kay xadis wax na mooy bam naan wa man tabahu qaala Labid ibnul Asam. Labid ci jëmmi boppam moo jël li nga xam ne moo di peñeb yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jël dara ca karaw ga, am ay mbir yum ca def, dem sànni ko ci ab teen, dem def ko ci ab teen. Léegi nag ñu sa day dem ba dégg nga maam ana wax ja sax, voilà. Yonent sallam day dem ba daa mel day mel ni sax seytaan daf koy xaw a dugg, maanaam day dem ba day mu àgg foo xamante ni ci liggéey ba daa def ay asaar ci moom, ba day jàpp ne def na dara fekk ne defu ko. Ma ne loolee dafa wuuteeg alxuraan. Borom bi tabaraka wa taala moo ñu wax ci verset 95 ca suuratul Xijr, mu ne yonent bi maa lay musal ci képp koo xam ne daf lay yéjji, mooy képp ko la bañ ba lay yéjji, nga xam ne sa defet la bëgg sa defet ba yàkkamtiwu lu dul nga def dara mu reetaan la, kooku maa lay musal ca kookee. Loolee mooy inna kafaynaakal mustahzi'in, inna kafaynaakal mustahzi'in. Moo tax imam Moustapha Gueye, yàlla na ko borom bi tabaraka taala dolli yërmande, moo ma yee ci xadis bi, ndax damaa bokkoon ci ñu ko gëm, damaa bokkoon ci ñu gëm xadis bi, waaye ba ma teewloo tafsiram, dégg nga maam, ca laa yeewu. Ndax bal sax indil na xadis boo xam ne, dégg nga maam, gars yi dañuy faral di wax naan fallaxi ak naasi li ko taxawaat ci mooy liggéey bi ñu liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wassalaam ba jàpp ko. Liggéey bi ñun man damaa bokk ñi xam ne ba ñu mën a liggéey bi am na waaye jàpp ko, comme jàpp gi mu ko jàpp def ay asaar nii, mu dem ne yéen di àgg foo xamante nii sëñ bi day jàpp ne def na fekk ne defagu ko, loolee moo amut. Ma ne waa jooja noonu nga xam ne moo fa moo liggéey yoon sallam salaam, bu liggéeyoon Sëñ Tuubaa sax da koo munta jàpp bay jàpp yonente bi, bu liggéeyoon Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii képp mënu koo jàpp bay jàpp yonente bi alayhi salaam mi nga xam ne mooy gën gi mbindeef. Loolu mooy li wér. Léegi nag Yàlla bu ne yonente bi ne ko inna kafaynaakal mustahzi'in, ñu indi fi ab wax joo xamante ni daa wuuteeg loolee, ndax dañuy jël wax jooju bàyyi waxe Yàlla ji. Yàlla ne ko yow yonente bi ñoo lay fegal way yéej ñi nga xam dañ laa bañ ba di la pexeel. Moo tax allazina yasxaruuna min daawatik, waaw, allazina yasxaruuna min daawatik, ñi nga xam ne dégg nga maam sa woote bii nii dañ la cay reetaan di la cay yéejji, ah, nga xamante ni sa defet képp lañ bëgg. Yàlla ne na ko ñoom ñëpp maa lay musal ca ñooñee, maa lay musal ca ñooñee. Loolu benn la. Suñu borom Yàlla tam wax ji ma wax yonent sallam daat ne ko wallahu yaasimuka min annaas, wallahu yaasimuka min annaas. Yàlla ne ko maa lay aar musal la ci nit ñi, maa lay musal ci nit ñi, ba pare nit ñëw njabar ko jàpp ko. Ak ab yonent bi alayhi salaam, ab yonent dafa war a joxe li nga xam ne moo di risaala. Yonent boo xam ne sëñ bi daa war a joxe risaala, sëñ bi ñu jàpp ko ci liggéey ba muy jàpp ne moom kat wax na dara fekk ne waxagul dara, kookoy sëñ bi loolu kooku waxtu woon ndax dana mën a joxe risaala. Loolu boral na. Bi des tamit mooy yonent bi alayhi salaatu salaam ci xadis boo xam ne ñëw na ci saxiixul Buxaari gii, saxiixul Buxaari gii, ñu laaj ko ci ñu maanaam dañoo laaj yonent bi ci maanaam falaxe ak naasi. Yonent bi daan ne ah, Yàlla daal moo ma wax loo ma wax, Qiila lii qul fa qultu, qiila lii qul fa qultu. Man daal dañ ne ma waxal rek ma wax. Nekku fa daat ne ay dañ maa liggéey, biñ ma liggéeyee ma tàqalikoog daam lu benn waay bu ñëw naan ma waxal, naan ma waxal, nangam nangam, yooyu yëpp ñëw ja. Qiila lii qul fa qultu képp la wax. Xadis boobu noonu boo demee ci Saxiixul Buxaari danga ko fekk, boo ko soxlaa dinaa la ko indi. Qiila lii qul fa qultu, dañ koo laajoon ci li nga xam ne moo di muawwazatayn, li nga xam ne moo di Falaq ak Naas, lu ko tax a jóg. Ñu dem daal ne dañ ne ma xul rek ma xul, moo tax dañ ne ma waxal rek ma wax, moo tax qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas. Gis nga, qul waxal, a'uuzu bi rabbil falaq. Bañ ko waxee, bañ ne ko waxal a'uuzu bi, bañ ne ko waxal di nga muslu ci Yàlla borom tabaaraka taala, moom it mu wax ko. Bañ ne ko waxal di nga muslu ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom nit ñi, mu wax, muy qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas, mooy qul qiila lii qul fa qultu. Xadis yooyu noonu mi ngi ci Saxiixul Buxaari. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam buñ ko njabaree tamit, njabar ga da kaa jëpput. Li ñuy faral di wax naan ay dañ koo njabar, labi da koo njabar, dugal ko ca teen ba mu jàpp ko, da nga maam, mu feebar ca nangam ak nangam. Bu nekkee ci Buxaari tamit gëwuma loolu. Man dama gëm ne Saxiixul Buxaari ak Saxiixul Muslim xadis ci nekk te wér moo ëpp, waaye am na xadis yu wérut. Man foofu laa nekk, te gëwuma ne ñoom ñaar ñooy téere yi gën a wér gannaaw alxuraanu karim, ndax loolu yonent bi waxu ko, saxaaba yi waxu ko. Ay benn benn dong, ay benn dong, ay benn ay benn, ay borom xam-xam képp ñoo taxaw daal di wax loolu. Te kat alors que ni imaamu Shafii borom xam-xam la, bal sax dafa bokk ci solafu saalix, moom nee na téere bi gën a wér ginnaaw alquranul karim, imaam Shafii nee na Muwatta la. Te Muwatta fii nii da ngay gis ay benn benn ñu
Naa seet daaw taay la moo xam ne ba xaadimal Quran.
Da ngay fii nii ci Muwatta.
Rek moom daal bu paree waxam ji yëpp ñi ñaa ngi koy déglu, bu paree ne déglu yu doomu aadama yi nag, voilà.
Waaw, d'accord. Imam Shafii ci jëmmi boppam borom xam-xam la, moom nee na téere bi gën a wér gannaaw alxuraan Muwatta la. Te Muwatta fii gars yi dañ fiy génn ay xadis naan wérut. Léegi lan moo war a mën a may imam Bukhari ak imam Muslim, ñoom ñi nga xamante ni ñoom yàgguñu dara, seen téere yi nii nit ñi bëgg ñoo forcé daal ne ñoo gën a wér gannaaw alxuraan? Mais loolu wax jooju noonu fu ñu koy fekk? Ndax loolu dañ koy fekk joxu yonent bi, ndax dañ koy fekk joxu saxaaba yi, ndax yonent bi daf ñu ko junj, wala ndax saxaaba yi dañ ko junj, wala ndax kenn ci salaf dañ ko junj? Loolu noonu ay caaxaan la. Am na ay xadis yu wér, ya ci wér moo ëpp, waaye am na xadis yu wérut. Képp ku ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ koo njabar, jàpp ko njabar ga ba mu tàqali ko am xelam, ku mën a wax loolu ak koo mën a doon, wax ja wérut, loolu du dëgg. Man maa wax lii, wal ilmu inda Allah, dawuma ci dara, maa ngi fii taxaw di leen xaar.
Ah, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala man la nabiya baad. Fi may tàmbalee mooy bu fekkee dañuy wax ci diine, la ngay wax sëñ bi da nga koy delloo ci diine. Bu fekkee nit ki nag dañoo ubbi débat boo xam ne wax sa xalaat la, balaa ngaa tàmbalee nga naan sëñ bi déglu leen jàmm la, ñu ne la waaw lu xew, nga ne man mii de sama xalaat laay préparé wax, comme que wax sa xalaat la, li may wax nag dara diine nekku ci, ñu xam ne yow mii sa waxi bopp ngay wax, da ngay jabatu. Donc bu ñu paree ñu jël li ngay wax daal ko teg ne la xam ne yow sa waxi bopp ngay wax. Mais diine ji moom boo ci wax sëñ bi da ngay indi ay textes yu leer nañ, doo taxaw fi naa Imaamul Buxaari la mu wax foofu lu xaris bi wérul, ñu ne la foo ko teg, nga naan non daa wuuteeg Alxuraan. Ku la jiitu ci loolu? Kan moo la jiitu ci loolu? Bal la ñuy wërale ab xadis sax ak ñàkk koo wéral, lii ngay indi nii da cee bokkul. Danaa dem ci Alfiya Suyuti, bu ma jugee foofee danaa dem ci Alfiya Iraqi, su ma jugee foofee danaa dem ci sar Bayxooniya. Booy dax ab xadis da nga koy dañuy dem ci alul xadis, xool ndax xadis bi da dëppoog naa ña daxa xadis ba sa wax jii ñu daal di jël. Bu dëppoog ñoomee la ñuy wax, ñu ne ah sëñ boo nga dëgg de, ndax borom xam-xam yi nga xam ne dégg nga maam dañoo tabaxur taamuq ci fànn gi nga wax nii, wax ji ànd nga ci ak ñoom, ñu daal di jël sa wax joojee. Waaye sa wax ji bu dëppalu ñoom la ñuy wax, dañ koy lem ba mu jekk daal la koy delloo, te xam ne sa waxi bopp képp ngay wax, waxi sentiment. Wala taaxuduhum bihima ra'fatun fi diinillah. Boo amee ay sentiment da nga koy teg ne le diine ji ne diine saa borom ji dañoo soxlaa ay sentiment. Voilà, loolu mooy benn. Ñaareel bi, da nga ne jàpp ak njabar gi Seydina Muhammad, njabar gi bu mu ko jàpp, dégg nga maam, day teg ne risaala geeg, dégg nga maam, fa yi pataxat mi jaar na fii gën na faa. Waaye bu fekkee loolu kon xanaa kon risaala ak Muusaa gi xanaa kon dañ ko war a jam. Bu fekkee jàpp ak njabar képp mooy tax nga bëgg a jëm risaala gi, daa jamaale risaala ak Muusaa, ndax Muusaa njabar gi jàppoon na ko. Déglul may nettali, ah borom mu ngi nettali sa suratul Aaraaf. Qaalu ya Muusa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man ulqin. Qaala bal alqu falamma saharu falamma alqu saharu a'yuna annaasi wastarhabuhum wa jaa'u bi sihrin azim. Déglul lii, ba ñu àggee ba war a def seen jàmbaarloo ba seen njabar ya. Déglu de, Alxuraan mooy nettali. Bu fekkee jàpp ak njabar ab yonent képp mooy tax nga jëm risaala gi, kon nee na Moussa moom ñi risaalam gi moom ne bay woo ñu sànni ko fële, ndax njabar gi jàppoon na ko. Déglul, sunu borom nee na ba ñu àggee ba ca cappaandaw la ñu ne ko Moussa, xaalu yaa Moussa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man ulqiin. Mu ca laaraaf demal foofee. Ñu ne ko Moussa, yow yaay sànni sa njabar gi wala ñu ñoo ñëkk a sànni? Xaala bal alqu. Moussa ne leen sànni leen, sànni leen, sànni leen seen njabar. Déglu de, Yàlla mooy nettali. Falamma alqu Saxaru ayuna naas, Yàlla mooy nettali de. Yàlla mu ne booba gaayee sànnee seen njabar ya, maanaam njabar nanu bëtu doomu aadama ña fa nekkoon ñëpp gëm gëm la ñu sànni noonu mu nekk nuro xaqiqi, njabar nañ seen bët ya, jàpp na. Li wane ne Moussa kon mu ngi ca biir, da ngay génn foofee ñu doxantu fële ba suratu Taaha. Boo génnee Taaha, muñ demee Taaha foofu la ñu Yàlla de di xamalee ne wa alqu xibaalahum wa asiyuhum yuxayyalu min sihrihim annaha tas'a fa awjasa fi nafsihi xiifatan Muusa xulnaa laa taxaf innaka anta al a'la. Déglu loolu, sunu borom nee na ba ñu sànnee seen bant yaag seen buum ya, wa taxayyalu ilayhim min sihrihim annaha tas'a. Yàlla nee na mu wëlbatiku soppaxndu ko man ni ay jaan ñuy daw. Moussa gis na ko ba ne jàpp ne lii dëgg la. Yemul ci loolu, dem na ba ragal moom Moussa. Wa awjasa fi nafsihi xiifatan Moussa, dem na ba ragal. Moussa bu jàppul woon ne lii liiru dëgg la moo tax muy ragal, day jàpp ne lii caaxaan kese. Njabar gi boo jàppul woon du gëm ne lii du ragal, du ragal kon du ragal, du ragal di sëñ bi. Wa awjasa fi nafsihi xiifatan Moussa, Yàlla wàcc di defal Moussa ndax njabar gi jàpp na ko ca bët ya. Qul naa laa taxaf Moussa, bu ragal, innaka antal a'la. Yàlla moo ne ko bu ragal, yow yaay gañe. Kon Moussa jàpp nag saaru ayuna naas la wax. Yàlla nee na ñoom ba ñu sànnee seen njabar ga dañoo njabar bëti doomu aadama ya, wastarhabuhum, ñu terroriser leen. Terroriser nañ ñu nekkoon ca boo jotaay ba terroriser Moussa. Moussa dañ koo terroriser, maanaam dañ koo tiital ba mu ragal moom. Wa jaa'u bi sihrin azim, Yàlla mu ne ñu indi njabar gu rëy. Kon yaa boo daa fay fekk ak taam ku jàpp ak njabar képp moo tax ngay dàq yonent bi moom day woo ko daa boole waale si Moussa. Génn naa foofu, ñu ñëw ci xadis bi nga bëgg a jam, tegoo ko fenn fu la sa waxe bopp. Dañuy dem ci alfi imam Suyuti yi, maanaam lii nga wax nii bëgg a dàq xadis boo xam ne mu ngi ci imam Buxaari. Ay waaye temps bi gàtt na, munoon ngeen maa may beneen 5 minutes ma doggali ko. Diine ji boo ci wax da ngay wax ci xam-xam sëñ bi, boo waxulee ci xam-xam rek daa di nga xeeb sa bopp. Bu fekkee sentiment képp ngay waxee, buñ la tontoo ci xam-xam.
Temps jeex na de. Kan mooy ñëw? Man may ñëw wala temps moom jeex na de. Kuy ñëw? Temps moom jeex na de. Mohamed lijjanti loolu.
Débat bi dafa soppeeku. Yow Xaadim la léegi 1-1 la. Nasir xanaa Cheikh Baye la gis moo tax mu abale kii bi. Cheikh bi ñu ngi lay ziar bu baax. Léegi naka ngeen di doxalee débat bi?
Ñu ngi lay ziar baax.
1-1 la wala 2-2?
Non, sans départ rek. Yaay xool rek, yow yaay xool ni koy lijjantee.
Mohamed Brésil Yow loo atte, loo atte?
Sama waa ji ndakate xamul
Waa ñëwal Serigne Saliou. Waa ñëwal ñëwal ñëwal.
Sëñ sëñ Mohamed sëñ sëñ Mohamed Warut a demee gum noonu de, maanaam sëñ Saliou dafa am lu wax ba daaneel.
dara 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 alxuraan. Xaadima nii.
Léegi Xaadim ñëw na. Sëñ Saliou ndànk, sëñ Saliou, sëñ Saliou. Waaw, maanaam li ma jàpp mooy comme sëñ Saliou dafa waxoon ba daaneel, moom mu ñëw, léegi dañuy joxaat sëñ Saliou. Waaye nag maanaam débat bi kii xam nga mooy sa Serigne Saliou alquran, kii mooy xaadimul quran.
Non, léegi kii modéré mooy góor gi léegi, góor gi léegi xaaral Nasru, ñun nañ ci génn kon bu fekkee benn benn
Maanaam seen
Déedéet na Nasru mii nii Nasru mii nii ni mu koy modéré nii neex na de, na ko modéré, na ko modéré.
la na ko góor gi modéré. D'accord. D'accord. Kon baax na bokk, kon baax na.
Jëlal Nasru.
Waaw, baax na, waaw léegi.
Déglu leen ma wax leen ñaari baat nag. Xaw ma da ngeen tëgg ab débat, xaw ma tëgg leen débat. Man maa ngi soog a wàcc, damaa yem kese dégg ko muy wax wax yoo xam ne tegul fenn, dama koy toon, damay bañ mën ne ko fee da nekk sama yëfee ngeen naan daa daw débat bi daal di débat wu ma.
Da ngay tontu waat.
Damay wax sama, dama am jot ñëw di wax, su ma paree damay dem sama yoon. Du loolu bu leen wóoree mu seen jàmm.
Waaw.
Voilà.
Mohamed Ba saa waay dafay mën mu débat mënu ko.
Am na am naa Am naa 10 minutes boo xam ne balaa ma àgg kër ga la.
Man damay débat Mohamed Ba.
Bu nu bëggee mën nañ see waxtaan.
Man damay débattre, moom day mën mu débat, mënu ko mu wàcc. Nekk ko fii di yéeg ak a wàcc naan day ñoos ñappe, day mën taxaw dëggal boppam, ñu jox ko temps, jox ma temps mu débat.
Xoolal man man du ma sa morom, waxal ma tontu la, wax ci xam-xam ma tontu la.
Mënu ko mu dem
Jëlal 5 minutes nga wax nga nekk fi di bëri wax.
Non, da ngay débat rek. Non, da ngay débat.
Mooy débat.
Non,
Waaw, léegi sëñ Saliou xaaral, sëñ Saliou, sëñ Saliou ndànk, sëñ Saliou.
Jëlal sa 5 minutes nga wax, soo amee Yow commencé nga commencé
Waaw, léegi léegi tëjal leen ma tëjal leen ma seen micro yi.
Léegi
5 minutes laa wax, nga commencé jëfur.
Waaw, tëj leen micro yi.
Jëlal sa 5 minutes nga wax ci xam-xam laa wax, nga bàyyi sa caaxaan yi.
Waaw, xaaral, li ma bëgg a wax sëñ Saliou, sëñ Saliou.
Waaw, doo dem de.
Léegi Xaadim déglu.
Da ngay débat.
Xaadim may ñu tuuti, Xaadim xaaral tuuti.
Léegi déglu.
Léegi sëñ Saliou tuuti.
Léegi sëñ Saliou.
Léegi Nasru.
Léegi li ma bëgg a wax mooy
Yàq temps.
Waa Xaadim déglu.
Jox leen ko 5 minutes mu wax li wax ci xam-xam. Jox leen ko 5 minutes mu wax.
Xaadim déglul Xaaral, defal ndànk Xaadim, defal ndànk rek ñu déggante ku nekk.
Yow waxuma yow bu fekkee débat bi yow waxuma yow, samay wax doo ci dugg ndax yaa ma saaga na yow amul lu may wax ak yow.
Sëñ Mohamed xaaral, sëñ Mohamed xaaral, sëñ Mohamed xaaral, sëñ Mohamed xaaral.
Yow moom amul lu may wax ak yow. Voilà.
Sëñ Mohamed waa Xaadim xaaral xaaral.
Kon kenn du fi débat maanaam da ngeen
Non, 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 laa ilaa déedéet sëñ Mohamed.
Mohamed Ba daa bëgg a daw débat bi rek.
Nasr bu fekkee yow yaay modéré waxtaan joxal joxal sëñ Saliou 5 minutes.
Non, ngir Yàlla, ngir Yàlla. Waaw, man maay modéré wax.
Bu ko ci fekk daa bëgg a daw rek, bu ko ci fekk daa bëgg a daw rek.
Waaw, man maay modéré. Léegi xaaral, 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 waaw xaaral. Léegi sëñ Saliou, yow da nga koy tuddee débat.
Léegi Nasru, léegi Nasru, léegi xaaral, léegi Nasru, léegi Nasru, xaaral, léegi man damay débat ak Serigne Saliou.
sëñ Xaadim yow
Léegi na Xaadim wàcc, may ma man ak Serigne Saliou.
Non, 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 Waa xaaral, xaaral.
Ñun ñoo njëkkoon commencé. Man maa njëkkoon commencé débat bi. Léegi déglu ndànk, man maa commencé woon débat bi, maak Nasir. Nasir wàcc, maa ngi àggale débat bi. Léegi Xaadim wax waxu fi.
Yow kii du ma ko déglu man ku ma saaga ne du ma toog fii di débat ak moom may wax muy wax sëñ bi.
Waa nga wàcc, nga wàcc, nga wàcc, nga wàcc, nga wàcc.
Wala ma wàcc naa parce que ku ma saaga ne du ma bokk ak yow plateau bi di wax ak yow.
Waaw wàccal. Waaw wàccal, wàccal, waaw wàccal kon nga wàcc nga
Yow doo doo yow doo nekk fi du ma nekk fii yow nga naan da ngay modéré débat boo xam ne yaa ma saaga.
Waa xaaral, xaaral, xaaral sëñ Mohamed. Léegi sëñ Mohamed. Sëñ
Non,
Keneen kenn mooy modéré waaye
Mohamed.
man modéré wu ma, damay Modéré wu ma, man damay débat, man modéré wu ma, damay débat léegi.
du woon yow. Na keneen modéré. Oh yow parle comme yow
Man ak Serigne Saliou ñooy débat.
Eh, uscire
Débat modéré wu ma.
Vai, vai, usci.
Léegi man damay débat.
Non, xaadimul Quran, da ngay dëggal sa bopp, da ngay dëggal sa bopp.
Waaw.
Yow da ngay débat, man maa ne xadis boobu dara wéru ci.
لا أتكلم كما أشاء.
Jóge naa ci dara wéru ci, si xadis bi tuus la cee wérut, xadis boobu tuus wérut.
Waa léegi xaaral, xaaral sëñ Mohamed Ba, ngir Yàlla, ngir Yàlla, xaaral tuuti. Li ma bëgg wax mooy
Léegi man maay débat ak Serigne Saliou. Léegi Xaadim débat man maa ko fi jiitu, man maay débat léegi.
Waa xam naa loolu.
Xaadim débat wul, na wàcc.
Yow léegi loo bëgg a saxal?
Nañ ko wàccee.
Yow loo bëgg a saxal? Yow loo bëgg a saxal?
Léegi Xadis bi wér na, xadis bi wér na, loolu laa bëgg a saxal.
Sëñ Saliou, yow loo bëgg a saxal yow?
Non, xadis bi wérut, xadis bi wérut, loolu lay saxal, xadis bi wérut.
Waa xaaral, léegi kan mooy njëkk a ñëw? Mouhamad Ba mooy ñëw ba pare wala yow?
Nañ wàcc Xaadimul Quran. Kon loolu dong ma taxoon yéeg, comme nee na débat wul.
Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Mouhamad Ba, maa ngi lay ziar.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Saliou, sëñ Mouhamad. Nasru min Allah almizan, maa ngi ziar yaa xaadimul Quran, xaadimul Quran, maa ngi lay ziar borom Rufisque. Xaadim débat woo, wàccal. Modérateur yi buddi leen xaadim mi mu dem ci suuf. Sëñ man mi damay wàcc. Mouhamed Ba, Oustaz Mouhamed Ba ak sëñ Saliou alquran, ñoom ñaar bu ñuy munaqasa ci seen xadis bi, ñi munaqasa ci ñi xad ñi débat ci lii daal la amoon ci lu may wax. Maa ngi jéggalu ñëpp. Oustaz Mouhamed Ba, bu la kenn yóbbaale ci yow, man lañ xamee may wax di yuuxu ak di wax sama dënd du jóg, c'est parce que ne mbonug wahabis bi ñoo tollu foofu. Mais yow bul dem ci étape boobu. Lii mu lay def loo nii ngay wax sa xol di jug, loolu la ci jublu, mais bul ko fekk si ci logique boobu. Nañ ko na ko modérateur yi buddi rek. Après yaag Sëñ Saliou ngeen continuer seen débat. Bu dee ne Nasr mooy modéré, mu modéré. Bu dee ne Cheikh Baye mooy modéré, wala góor gi wala almisaan, ku mën a modéré modéré, ngeen waxtaanee xam-xam, nit ñi jariñu. Maa ngi jéggalu ñëpp di tubal ñëpp. Asalaamaaleykum. Cheikh Baye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaleykum salaam. Léegi Cheikh Baye jëlal kàddu, Cheikh Baye jëlal kàddu. Loo bëgg a indi di ko wax Cheikh bi.
Asalaamaaleykum. Jël kàddu pour wax lan? Xanaa nuyu kilifa yi fi nekk rek, nuyu leen di ñëpp, nuyu sëñ Cheikhouna mi wàcc léegi.
Waaw.
Maa ngi leen di ziar bu baax, ku nekk si turam ak jëmmam. Namm naa leen lool, dama xaw a nekk ci déplacement ni démb ak tey, moo tax. Di am yaakaar ne yéen a ngi si jàmm bu baax, incha Allah.
Fay nañ la Cheikh Baye, ñu ngi lay fay bu wér a wér.
Mais Nasru, sa waay li mu fi indi ci ay aaya, faaw ma leeral ko, parce que nee na yonent Yàlla Moussa njabar ga daf koo jàpp. Loolu nag Ah déet, loolu day leer de, parce que loolu faaw ma faaw ma décortiquer, faaw ma décortiquer wan ne gars yi kii turam bi daf ko war a changer, kii xamul dara ci alxuraan, waaw.
De waa xaaral, waa xaaral. Noonu léegi nag non waa léegi waa tëjal tëjal waa tëjal tëjal waa tëjal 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 Waa xaaral, waa tëjal tëjal tëjal. Loolu boo ko bëggee def, Muhammad Ba moo la ko yàqal. Wax dëgg Yàlla, bu dee ak mandu rek la ñuy def, maanaam comme moom yow la bëgg a waxal, léeg dañ koy tourner passe jàll ci yow nga waxtaan ak Muhammad Ba. Su fekkee ne da ngaa ñëw pour wax ci waxam, soo nëppee moom it dafa am droit ak tontu. Loolu nag yow bu la neexee nga tuddee ko débat, moom su ko neexee mu tuddee ko conférence, tur yi amul solo. Waaye nag soo ci ñëwee moom it daa war a mën a amaat ak tontu.
Léegi kon doo may 3 minutes ma wax ci air bi, doo may 3 minutes ma wax ci air bi, ngir Yàlla, ci air bi.
Comme
Même 3 minutes ma wax ci air bi.
te mënoo ñàkk wax rek, te mënoo ñàkk wax rek.
Déedéet Lii de, lii ku la bàyyi nga bàyyi, lii kenn du ko bàyyi.
Li mu wax nii mën na nekk, moom mën na tontu léegi, le temps Xaadim mi ngi fi. Ñu xool rek ñu koy njogmante le temps mi ngi fi.
D'accord. Voilà. Léegi mbokk yi.
Waa baax na, waa baax na, léegi ñëwal. Ñëwal.
Nañ profité si xam-xamu sëñ Xaadim bi bala muy dem.
Damay Waa ji nee na yonent Yàlla Moussa nee na, xam nga man damaa dàq na yonent bi alayhi salaatu wasalaam njabar jàpp ko. Man la ca sama sëriñ boo waxoon rek, imam Moustapha Gueye, loolu laa cay wax. Man weddiw ma njabar gi, sama yoon nekku ci, waaye jëmmi njabar gi daf koo jàpp, loolu moo amut. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam njabar jàpp ko, loolu mooy li wér. Léegi nag nee na Moussa ki dimbali ma rek, bul ma dagg, maa la ko ñaan Mouhamed sama sëriñ, may ma, bul ma dagg, jàpp dama am fu ma nekk. Léegi nee na bu fekkente ne dama koo tegtaloo foofu rek dinaa loru di garaaw garaaw wooy naan demal ca suratul Araf, demal ca 116. Nañ dem ci suratul Araf 116. Qaala alqu fa lamma alqaw saxaru ayuna annaasi wastarhabuhum wa jaa'u bi sixrin azim. Saxaru ayuna annaasi, ana ban ci téere tafsir yi, ana ban mufassir moo la ci jiitu ku ne yonent Yàlla Moussa daa bokk ci njabar ga?
Ña njabar ga jàpp. Te loolu sax munta wér, ndax lay wëral ne bi munta wér mooy wa aw xaynaa wa aw xaynaa ila Musa an alqi asaaka. Koo xam ne njabar daf koo jàpp, kooku nu muy amee xeluk dal, nu muy amee ak dal ak conscience yu di jël ab bant, dégg nga maam, di ko sànni. Ku njabar jàpp kay nga war a tëdd xam. Waaye koo xamante ni ba mbir ma amee rek, Yàlla daf ko wax yu daat ne ko sànnil sa yet bii. Ba mu ko sànnee, dégg nga maam, yet ba dafa mujjee, dégg nga maam, doon jaan lekk jaan yi, dégg nga maam, njabarkat yi yépp. Kon kii nii laay jii nii képp rek, buñ ci sukkandikoo wee ci firi mi képp ni ci kaw, da ngay xam ne yow xamoo dara ci Alxuraan, da ngay wax maîtriser wu ko. Ñaareel mooy ban téere ci téere tafsir yi nga xam ne am nga ko, kan moo la ci jiitu ku ne yonent Yàlla Moussa laay ji buñ ci sukkandikoo wee njabar ga dañ koo jàpp? Waaw, mu ne liy wane ne yonent Yàlla Moussa ca la bokk mooy fa awjasa fii nafsihi xiifatan. Waaye yéen, fa awjasa fii nafsihi xiifatan Moussa qul naa laa taxaf innaka antal a'la. Fii lan moo fi firndeel ak lu fi firi ne Moussa njabar ga da koo jàpp? Waa lii nag moom, Cheikh Baye, ngir Yàlla, ngir Yàlla ak mbokk, ngir Yàlla ak tasawuf gi nga xam ne ñoo ko bokk, du ngeen ma dimbali? Fa awjasa fii nafsihi xiifatan Moussa, fii lu fi wane ne yonent Yàlla Moussa ak njabar da koo jàpp? Waaye dimbali leen ma ci lii. Waaw, fa awjasa fii nafsihi xiifatan Moussa, yonent Yàlla Moussa dafa tiit bañ defee seen mbir yooyu noonu rek, mu daal di tiit. Ku tiit mooy njabar da laa jàpp. Ba mu tiitee, Yàlla daal ne ko bul tiit, yow yaa leen di not, yaa nekk yaa taxaf innaka antal a'la. Waa fii nii lu fiy firi ne yonent Yàlla Moussa ak njabar da koo jàpp? Ba loolu amee nag, moo tax mu ne wa alqi maa fi yaminika talqafu ma sana'u innama sana'u kaydu saaxirin wala yuflihu saaxiru xaysu ata. Ba loolu amee rek, wa alqi, wa alqi, gis nga mu yonent Yàlla Moussa dafa daal di sànni la nga xam ne moo di la nekkoon ca ndeyjoor nga mooy bant ba. Ba mu ko defee, la ca xew daal cay xew. Ñaari laay yii fi Xaadim indi, lan moo fi firi ne yonent Yàlla Moussa dañ koo njabar? Ak ñaari laay yi mu indi yëpp, maa ngi koy lancé defee kan ci téere, ban téere tafsir, ci téere tafsir yi mu yor, yi ma xam ak yi mu xamut, kan moo ci wax ne Moussa mii dañ koo njabar ba jàpp ko? Na ma ci dimbali, na ma ci dimbali. Loolu mooy li baax. Kon moom bañ ko joxee ab temps, bañ ko joxee 5 minutes, 4 minutes yëpp da koo dàggasante, parce que moom loolu miin nañ ko ci moom, day dàggasante képp, dàggasante. Commentaire yi sax ku wax mu dàggasante. Mais man li wér te wóor mooy damaa xamoon ne day wax ngir perte temps. Nee na fay dinaa fi dem ci Alfiyatu Suyuti. Fan la fi demee? Yéen a fi dégg ab bayit bu mu wax? Ah, dinaa fi dem ci Alfiyatu Ibnu Malik, naa fi dem ci Tazawudu Sixaar, naa fi dem na fu mu dem. Da 4 minutes da koo dàggasanteeg man, beneen minute bi mu sosal Yàlla ak tamit wane ne moom xamul dara ci Alxuraan, parce que boo xamoon dara ci Alxuraan du ñëw fii naan yonent Yàlla Muusa dañ koo njabar, indi fay aay yoo xam ne waxut loolu. Benn bu la neexee nga ñëw ñu firi ko baat par baat, bu la neexee. Bu fekkee doyu la, bu dee dellu ci tafsir yi moo la doy, nga indil ma ban téere ci téere tafsir yi moo wax loolu. Incha Allah man loolu bu amee après ma jox loxo daal di d'accord. Da ngay bàyyi dàggasante bi, da nga doon góor. Dañoo nekk ci jamono joo xam ne jamono ji fi ne nii dafa doy waar. Waaw, dañoo nekk jamono ju doy waar. Da ngay doon góor, ñu xam ne góor nga, nga def yëfi góor te bàyyi sa caaxaan yi. Man Yàlla dafa dogal ne bokk naa ci gaa yi gën a réew fii ci TikTok bi. Ah waaw, dama lay wax rek, bokk naa ci ñi gën a xamadi fii ci TikTok bi, mais dafa amul benn njariñ. Boo ma wanee ab yar tamit, bokk naa ci ñi gën a yaru ci TikTok bi. Damaa yaru, macha Allah, ci ku ma ko wan. Képp ko xam dafay ñëw nag di ma jaay affaire ay bandi bandi lu man koobalaa, dama lay wax loolu rek, maa la gën a wuyu. Pour sama seconde yi mujj yi ci jot, ma wan la ne man maa la gën a wuyu. Xel comme ci boppam laa tërbiye woo. Waaw, daan nekk ci àll bu sedd boobu noonu saay. Donc yooyu noonu, kon yooyu noonu da nga koy jiima teg ak man, nga xam ne yooyu noonu ça ne marchera pas avec moi. Da ngay wax ak xam-xam, wax ak dal. Boo ko mënul nga noppi. Dàggasante gi da nga koy ba. Ci xam-xam lañ la woo. Nga ne di nga ñëw ci Alfiya, di nga ñëw ci kii, yow ñëwoo ci fenn lu nekk fi naan ay Moussa dañ ko njabar. Ku ko njabar? Man maa ne yonent Yàlla Muhammad kenn njabaru ko ba jàpp ko ba mu taqali ko ak sagom. Xadis bii ci Buxaari wérut, loolu moo lay metti. Buxaari yéen da ngeen a gëm ne Buxaari du Yàlla, doobu yonent. Buxaari boroom xam-xam la rek, Yàlla na ko Yàlla bu borom bi gërëm ci liggéeyam. Bu leen ñu sonal.
Léegi balaa Xaadim ni ñëw, lenn une minute la ma wax ne maanaam sëñ Saaliw, maa ngi ñaan te ñun ñëpp ñoo ngi ñaan ak di ñaan Xaadim waxtaan wi, bu dee kenn ku nekk mën na cëral moromam teggin rek ak respect ci ni muy waxee rek, su boobaa dina xaan wala da nga nangam. Bu ko kenn waxee moromam, kooku ñëw fayu wax ko loolu, su boobaa day jur le. Maa ngi tuub, maa ngi jéggalu, seetaatal li nga waxoon, da seetal li nga wax, est-ce que wér na, luy dalil bi. Su boobaa ñun danañu mën a déglu te xam-xam dina mën a génn. Léegi sëñ Xaadim, mën ngaa tontu sëñ Saaliw nee ne nga wax fan la benn munfasir Waxee ne yonent Yàlla Moussa ci aaya boobu njabar jàppoon Na ko.
Baax na. Baax na, baax na. Commentaire bu bari jël ko.
Waaw. Léegi
Jël ko, jël ko, jox ma 5 minutes balaa maa sama kër gi. Garaaw, garaaw, dégg naa la mu wax, dégg naa la mu wax.
Waa non, man damaa ñaanoon une minute, damaa ñaanoon une minute. Léegi danga ma koy may rek ma daaneel après dégg
Waaw mais benn benn sama temps bi départ na sëñ bi, sama temps bi départ na yëpp, tëjal tuuti rek nga seetaan tuuti.
Waa ñëw ñëwal.
Voilà.
Waaw, ñëwal. Waaw, ñëwal.
Awalan Sëñ bi, fii kenn wax fi reewande, ay aay laa fi jàng ak ay xarit daal koy fii, ay réewande kenn waxu ko fi. Daa fekk nit ki nag bu fekkee da nga koo jàpp di ko rambaaj sa xam-xam, dala naan da ngaa réew, da ngaa xamadi, yaa ngi saaga fii. Du saaga, rambaaj maanaam karawaas yi sa boppam moo saf. Déglu lii ma lay bëgg a wax. Yow boo toggee si TikTok bii naan xaar ma xamul rek ci Alxuraanu Karim, mooy ku jaaxaan di saw. Kooku moom mooy li ngay wax ni dara nekku ci dëgg, te yow xam nga ne li ngay wax du dëgg. Doomu aadama yi lay déglu nii xam na ne yow li ngay wax ni du dëgg, ànd ak loolu yaa ngi continuer di ko wax. Ndax boo taxawee fi daan na xaar ma xamul dara ci Alxuraan, loolu moom mooy jaaxaan di saw. Loolu entre deux guillemets la. Deuxième bi, xam nga nit man da xasante, loolu suñ mat dépassé naa foofu. Déglu li ma lay bëgg a wax. Da nga ne sànq tudduma ay affaire Suyuti, dama la wax, dama doon bëgg a ñëw si Suyuti lan la wax ci sa xadis, ni ñu wëralee xadis, dégg nga ma, ak bay abay xuun yi ak iraq yi lan la ñu wax ci xadis. Loolu ñëwaguma ci. Nañ ñëw ci Alxuraan ji nag. Alxuraan ji moom boo ma ci ooyee am nga oo nga pël ci goo xam soow. Sëñ bi, dama ne awalan da nga ne Moussa tiitul, gisul dara, dara jàpp ko, njabar gi jàpp ko moo tax tiitul. Ak xëy na Moussa moom xëy na kii la doon gis ay xar ak ay bëy, dañ ko toloon plateau ginaar, moo tax moom xel mu dal. Saxaaru ayuna naas la wax, al am yabqa ala umumihi hatta yati ma yuxassis. Loolu bindaale ko. Bu fekkoon Moussa njabar gi jàpp ko woon, kon suñu borom Yàlla kon am goo rek si seppi wala jàngoo usul, bind loolu nga yóbbaale ko. Ñaareel bi, Moussa yëg gi mu yëg njabar gi tiit moo tax suñu borom di ko defal. Déglul, da nga ne ko daa waroon a daanu, waroon a sànni yet bi. Xanaa xamoon ne Yàlla bu mu koy defal boobu après la. Xul naa laa taxaf innaka antal aala. Daa doo koy wax ne ko wa alqi maa fi yaminika talqaf maa sanaw. Yàlla bu mu ko defalee ba noppi ne naka nag sànni sa yet bi, talqaf maa sanaw, dana wan lépp loo xam ne sànni woon nañ ko. Du dëgg. Nga ñëw fee naa maan tiitu woon, bu doon jabar gi jàpp na ko day daanoog day xam ak fii. Ba mu tiitee ba noppi la ko Yàlla, ba ko Yàlla defalee ba noppi si la ko wax ne sànni sa yet bi. Voilà. Léegi dama la xam ne dinañu si Suyuti, dama la xam ne Suyuti si ba muy wax aqsaamul xadis yi nga xamante ne lii ñuy xamee xadis bu wér, lii nga wax nii ci boppam da cee bokkul. Maanaam lii ca règle bopp la boo xam ne premier jour ñu daal di dégg benn règle boo xam ne bu bees tàq la, boo xam ne si la ñuy xamee xadis bu wér ak wérul. Sa waxi bopp la, maanaam foo mu dëppoog Alxuraanu Karim, bu dëppalee Alxuraanu Karim xadis boobu wérul. Loolu yaa ko fente yow. Yow moom yaa raw imam Suyuti, yaa raw Iraqi, Bayxuuni yaa ko raw. Dégg nga maam, képp koo xam ne daa bind ci wàllu ilmul xadis, yow yaa ko raw, ndax yaa fi fent loo xam ne kenn mësu koo dégg. Sa wax jooju nag saa dañ la ko jël daal koy delloo. Sëñ bi, yaa ngi may dégg? Dama ne la xaddu saxiixu musnadun bi waslihi bi naqli adlin dabitin an mislihi. Maa ngi ci Suyuti. Dama laa waxoon sànq dinaa ñëw si Suyuti. Bi ma lay wax sànq Alxuraan laa doon wax, temps bi jeex, 5 minutes mat. Bi ma naan dinaa ñëw si Suyuti, temps bi jeex pour wax ci xadis bi nga bëgg a dàq. Te yii ma wax la yëpp mu ngi ca càllale imaamul Buxaari, doo ci génne benn. Yemul foofu de. Walam yakun thadda wala muallala wal xukmu bi sixati wa dafi ala zahirihi la qata illa ma xawa. Loolu imaam Suyuti wax. Ak kan? Iraqi. Iraqi la wax ca ba muy wax ca wa ahlu, nan la ko waxee sax? Wa ahlu hada sha'nu qassamu, nan la ko waxee sax? Sanadu sunan wa ila saxiixi ila saxiixi wa daifi xasan, fal awalu muttasilu bil isnaadi, muttasilu isnaadi bi naqli adli daabitin fuaadi an mislihi min gayri ma shuzuz wa illatin qaadixatin fatuudin. Lii ma wax la lii ak kan des na bay xuuni, dama cee war a doole bay xuuni wala ñaar yooyu sax doy na sëkk. Maanaam imam su ma ñëwee ci imam Suyuti yi, ñëw si imam Iraqi, day doy sëkk. Su ma si doolee beneen da ngay daanu fii, te man bëgguma dara di la dal, ndax Alxuraan gi ma xam ne maa ngi koy seet ci yow, damay bañ nga daanu xam, parce que di wax ak sa soppee Alxuraan daa da nga koy yërëm daal, waroo ko di ko jàpp ni di ko xam nga di ko dóor dóori métti yi. Yow lii nga génne nii, règle bu bees bii nga génne nii ci naan daa naan daa wuute Alxuraanu Karim. Yow ku wax ma ban téere muhaddis, ba ban téere mustalahul xadis moom ma wax lii nga wax ni, wax ma kenn jiitu la si. Maanaam sanad googee da nga koy jam ba pare, maanaam nga dem jëli jant bi, dem jëli jant bi wee ci kaw asamaan sax moo gën a yóbbu nga naan da ngay jam sanad ga.
Mat na bi waxi noppi. Kan moo jëm xadis boobu sëñ bi? Kan doo ñu indil kenn, indil ma kenn ci borom xam-xam yi.
Sa temps jeex na.
Sama temps jéem waate, sama temps jéem moom te àgg naa sama kër.
Waaye nag waa ñëwal sëñ Saliou, ñëwal.
Sama temps jéem, maa ngi ñibbi, maa ngi si kër gi, egsi naa. Am nga chance yow, lii bu doon bëccëg la.
Waa sëñ Saliou, tijji sa micro, sëñ Saliou, tijji sa micro.
Dana man Egsi naa sama kër, déglu leen, maa ngi tëj buntu bi nii.
Débat bi dina gën a neex sax comme àgg na këram, xam nga ci yoon bi la nekkoon fi ne nii àgg na
Bu doon bëccëg la dina man ni mbàjjam gerte.
Comme àgg na sa kër, débat bi
jaan mbaam mi ni nopp yi du dem. Am nga chance.
Da ngay xaaral ma tëj micro comme modérateur la. Ok, jërëjëf, alhamdulilah.
Mënoo tëj, boo tëj sama micro de, parce que yow nekkoo ko tëj micro.
Waaye yow sama temps la nga naan damay tëj sama micro, dama koy tëj nga naan.
Warul koo tëj, waaw, warul koo tëj. Léegi sëñ Xaadim tëj ko, waaw, incha
Allah. Waaw yow, waaye sama temps bi delloo leen ko 5 minutes, delloo leen ko 5 minutes, kon delloo leen ko 5 minutes, delloo leen ko 5 minutes.
Wàcc
boo waxee kay ma tëj micro. Waaw kay, yéegal leen ko, xaaral ma lonk ko, modérateur la, xaaral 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 ba mu yéeg ba pare nga defal ma temps, xaaral anamu xaaral de. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, képp ku ne njabar daf koo jàpp da ngay wax lu la neex ak koo mën a doon nag, moo xam suufi nga, moo xam wahabist nga. Wax jooju moom dama ci génnewut kenn, kenn laa ci génnewut. Képp ku ne njabar da koo jàpp rek ak koo mën a doon da ngay wax lu la neex. Xadis bii ci Buxaari wérul. Mais lonk ko anamu gisatuma ko de. Kon léegi baal ma lonko Nasir rek incha allah, na xaaral ma lonko Nasir, Nasir àggale ko ba keroog muy ñëw. Gisatuma ko de, gisatuma ko ci live bi de.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Xaadim alxuraan ji muy wax sax ndeysaan xamu ci dara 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 alxuraan ji. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aboubacar, ci débat lañ nekk, bul yàq, dañoo nekk ci débat, la chaque ni damaa nekk ci débat. Ki may débat lay wër. Ki may débat lay wër.
Dama cee bëggoon mos
Non, xaaral Aboubacar, yow Aboubacar say wax du jeex.
Siyaar nañ la bu baax kilifa gi.
Yow say wax.
Xaaral sëñ Saliou ñëw ba pare.
Aboubacar, yow say wax, yow laa sakka ni damay bañ nga nekk fii di ma saaf, loolu lay bañ.
Ah waaye man yow Saliou, lu tax nga weddi nii bi njabarkatu Firxawna yi sànnee seen
Waa.
Lu tax nga weddi nii Seydina Muusa gis.
Aboubacar, doo am ak muñ tuuti rek, ah sëñ Aboubacar.
Kon naa.
Waaw.
Mais Nasra, man xaadim lay xaar de. Ay Aboubacar, da ngay wàcc place xaadim nga yëg dimbali ma rek, wala nga wàcc benn suuf yanke. Mohamed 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 sama sëriñ, wàccee sa benn.
Non, wàcceel Muhammad 3 bi.
Moom ma xabdu saxiix ak yu kenn xamut, waaye daal Yooyu da ngeen, waaw Mohamed, waaw am na ko wàcc, voilà.
Bàyyi mu cëppeelu.
Léegi xaar xaadimul xuraan.
Wàcce am na ko.
Xaadim lay wër de, xaadim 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 xaadim.
Léegi da ngay xaar ba mu ñëw wala sëñ Saliou da ngay tàmbali wala
Mais xaadim li ma bëgg a wax nii moom moo ko war a dégg di nu ma koy waxee te nekku fi, man xaadim lay débattral di. Ah tamit da ngaa war a fàtte ne man 5 minutes, 5 minutes, 5 minutes lay am nasr, 4 minutes yi laay wax xam-xam, yeneen une minute yi ma teg ko ci ab deram daal, ci ab deram comme yi muy def rek. Te man samay non, man maam 4 minutes 30 secondes yi ci xam-xam laay wax, 30 secondes yi ci des ma teg ko ci ab deram, comprendre nga?
Sëriñ Saliou, xaadim xaw na laa rey.
Déggal na xay xaw na la rey.
Yow moom amoo dara, yow moom amoo dara looy wax. Yow naat, yow moom amoo dara looy wax. Yow moom amoo dara looy wax, amoo dara looy wax.
Léegi xaadim ñëwaat na, xaadim ñëwaat na. Sëñ Saliou.
Xaadim ñëw na, xaar ma wàcc, xaar ma wàcc, non, bàyyi ma wàcc, bàyyi ma wàcc.
mooy Nasir, Nasir, non, mooy yow Nasir, yow yaay xaadim, yow.
Kay continuer ko, kay continuer ko, kay continuer ko.
Xaadim mooy Nasir, Nasir mooy xaadim.
Saxiix xula xaadim nee na ko xaddu saxiixi musnadun bi waslihi bi naqli adlin daabitin an mislihi. Laa ilaha illa allah.
La moo topp ci bayit bi?
Dara sëñ Saliou nekk fi naan xadis bi wérul, xadis bi wérul, xadis bi wérul.
Ah Nasir, Nasir, bayit bi xamal lu topp bayit bi, la moo ci topp?
Li ci topp su ma juumul, walam yakun shazan wala muallala.
Waa kay, léegi firil ma, waa firil ma.
Wa daafi.
Waa kay, walam yakun shazan wala muallala, loolu mën nga ma ko firil? Lan mooy
Waaw, te fekk nekkul loo xam si ni dafa am chaz. Chaz mooy xadis boo xam ne dafa beru quoi, riwaaya bi dafa beru, dafa am chaz.
Muallala.
Mooy nekkul lu ñu illaal, noonu rek laa ko mën a firee nag ci yow ci
Mooy lu ñu ràggal quoi, lu wuuteeg alxuraan nag dafa ràgg.
Lu ñu ràggal,
Yéen ci boppam li ngeen di jàng ci li ngeen di jàng xamoo leen ci dara.
Waaw, lépp lu wuuteeg alquran daa
Mu ne wal xukmu bi sixati wa daafi ba mu jeex.
Yéen fii ne nii Yéen bayit bi ngeen indi da leen a saaf, mais man instant yi ñëwaguma ci expliqué.
Ndeysaan.
Léegi d'accord léegi
Mais yow indiwoo benn bayit. Problème bi mooy moom dafa indi bayit, mais yow indiwoo dara. Yow da nga naan xadis biiru xadis biiru rek.
Man Aaya alquran laa indi ba tey, kenn sañu ci man suñu borom moo ne ko
Non, aay yooyu non aay yooyu moom wax dëgg Yàlla jotewuñu ak lii dara, jotewuñu ak lii dara.
Waa aaya da nga koy ñëw leeral.
Nasir yaay débat wala débat?
Non, Mouhamad Ba mooy débat.
Nasir yaay débat wala débat?
Mouhamad Ba mooy débat. Non, man moom genre kii yooyu du ma ci bëgg a
Non, man wahabis laay débattre.
Yow
débat ak ñenn ñi quoi.
Wahabis laay débattre. Mouhamed Ba débat mooy moom, wahabis laay débattre. Yow rek boo ñëwee nga bu la neexee nga jël ko.
Non, Mouhamad Ba ngay débat wal débat leen rek, man maa ngi ci suuf di leen déglu.
Non, non, man débattre ma Mouhamed Ba, man Nasir yow laay débattre wala xaadimul Quran.
Après dinaa commentaire.
Xanaa man maay débat.
Après dinaa commentaire. Te itam Moussa Moussa bi la Xaadim wax tamit Moussa bi la Xaadim wax nga ne foofu Moussa njabar gi jàpp loolu teewoo ko fenn.
Non, yow doo def commentaire, da ngay débat. Xaaral ma defal la. Xaaral ma Xaaral ma defal la Waaw, léegi dama lay jox
Non, man damay kii, maa ngi leen di déglu, maa ngi leen di déglu.
Am nga cinq minutes, leeralal loolu maam jabaru Moussa gi, leeral ko. Am nga 5 minutes. Dem na ki sëriñ ba kii ci ay caaxaan képp la nekk, ci ay caaxaan képp.
Baye terrori mais ni Cheikh Baye terrorisé Nasir tamit du yoon de, war nañ ci wax de, ni mu terrorisé doomu jàmbur bi du yoon de.
Fule
Cheikh Baye tax mu daw di, Cheikh Baye tax mu daw di.
Non, loolu tamit du yoon de, terroriser doomu jàmbur ji nii, loolu war nañ ko kaas tamit.
Sëñ Saliou, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Cheikh na maa ngi lay ziar baax a baax sama sëriñ.
Sëñ Saliou Maa ngi ziar waat, maa ngi ziar Cheikh Baye, di ziar ñëpp rek. Sëñ Saliou, ban xadis ci ngeen bëgg a munaaxasa nii? Man xamuma xadis bi ci lan lay wax, ci lan lay wax. Maanaam day wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo njabar mu jàpp ko, ci loolu lay wax.
Loolu lay wax, mooy xadis boobu noonu nga xam ne daa nekk ci Buxaari yi, Aïsa nettal ñu ko, daal ne yonente bi ku ñuy wax Labid ibnul Asam moo jël dara ci peñeem wala peñeem rek, jël ci karaw gu bokk yoon sallam, dugal ko ci ab teen, dégg nga maam, def ca lam cee def, def ci ay fas, xaw ma liggéey ko.
Loolu
Yonente bi dem ba mel ni xaw ma seetaan daf ko dugg, mu dem ba mel ni lu tàqali koog sagom daal, maanaam day dem ba yaakaar ne def na dara, fekk ne defu ko, dem ba yaakaar ne def na dara, fekk ne defu ko. Maanaam njabar dafa ci moom.
Nga xam ne xel bi dafa dem daal. Nga xam ne saytaane moom am na accès ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko njabar.
Effectivement, baatu seytaan sax
Maanaam xam nga njabar dafa bokk ci dafa maanaam waaw, xam nga tey par exemple buñ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo njabar, ñu ne fan lañ ko sukkandikoo? Ñu ne njabar daf koo jàppoon. Ñu ne fan lañ ko sukkandikoo? Ñu ne ci xadis. Kon ndeke saytaane ci boppam am na accès ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba lu mu bëgg a def ci moom def ko. Te jàpp naa ne kon yaakaar naa bu alquran waxee ne inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, Yàlla ne am na ci sama jaam ñoo xam ne man maa leen tànn. Baal leen ma ma wàññi son. Xam naa sama kilifa yi ma fekk di wax ci seen kaw itam maa ngi koy jéggalu bu baax a baax, waaye dama cee bëggoon andi samay commentaire rek. Xam naa xaw ma xadis bi, gisaguma xadis bi boobu, ak bu dee xadis Sayyidatuna Aïcha boobu gisoon naa ko, waaye comme xaw ma woon ne ci ngeen wax daal. Waaye li ma bëgg a wax mooy loolu sëñ bi, ab jullit naka la ko mën a gëmee rek? Man problème la ci man. Kon day mel ni alquran ci boppam lam ñu waxoon ne la Yàlla waxoon ne am na ci sama jaam ñi ñoo xamante ni man maa leen tànn, yow Iblis mënoo ci ñoom dara, inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Baneen bi, Iblis ci boppam moo wax ci moo wax moo wax ci moo waat ci màggug Yàlla ne ñoom ñëpp danaa leen bewloo ba mu des ci sa jaam ñu seel yooyu. Ndax may laaj ba xam ne jaam ñu seel yooyu noonu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee bokkul wala gënu ca? Loolu ab laaj la. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf caa bokkul, waaw wala déet? Loolu ñi gëm ne yonent bi dañ koo njabar nag laa laaj bi. Bu dee ne gëm nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ca jiitu, naka la ñu mën a gëmee xadis bii ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo njabar ba lu mu def sax day fàtte ne defoon na ko, wala defagul dara fàtte ne defoon na ko, comme day sikki sàkk ci ay mbiram ak yu demee ni ki noonu? Loolu sëñ bi lu teer lu doy waar la. Ab jullit naka la ko mën a gëmee? Léegi nag bu dee ne nag tey par exemple dañuy gën naan bépp xadis boo xam dafa ñëw ci Buxaari rek wér na, xadis bi moom wax dëgg Yàlla ab jullit bu ko gëm, gëm na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo njabar, te njabar bokk ci xeeti jëf yi nga xamante ni seytaane yi ci boppam ñoo ko tasaare ci kaw suuf si, nga xam ne benn pouvoir la ci seytaane am. Kon day mel ni seytaane ci boppam dafa am accès ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci mën a jaar ci ay pexe ba njabar ko, ba lu mu ko bëgg a def loo def loo ko, ba lu mu bëgg a lu mu ko bëgg sànq sànq. Kon day mel ni message boobu day mel ni en tout cas daal ci gàttal, jullit bu gëm ne yonent bi sallallahu, képp ku bëgg a gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo njabar mu jàpp ko, man jàpp naan ab yéefar nga. Ci gàttal, ngeen baal ma ci waxin wi, ci gàttal noonu laa ko mën a tënkee. Képp ku gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dañ koo njabar ba jàpp ko, jàpp naa ne weddi nga alquran. Lii laa bëgg a wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Man de xadis bi imam Moustapha Gueye moo ma ci yee. Dama koo gëmoon, man ci ñi gëmoon lool ci laa bokk de. Mais comme man Yàlla daf ma defal tawféexu, man imam dama ko mën a déglu. Imam Moustapha Gueye daanaka moom lay wéttalikoo tafsir alquran, ma koy déglu Bàqara ba naa si ma tàmbaliwaat ko. Waaye bu iskee fii rek sama xol bépp day sedd, dama koy ñaanal. Waaw, moom moo ma yee ci loolu, moo ma ci yee. Bala sax dem na ba ne sax suñu sëriñ si nekk fi sax, képp koo xam ne képp kuñ ne woon que diw daf koo njabar ba jàpp ko, da nga naan loolu xel nangu ko. Exemple bi may joxe képp, man Sëñ Tuubaa Seexul Xadiim, man gëwuma ni nit mën na koo njabar ba jàpp ko. Moo xam Rom nga dëkk, moo xam Inde nga dëkk, moo xam Siin nga dëkk, dëkkal fu la neex, munoo jàpp Sëñ Tuubaa ci njabar. Baye Ñas mii, man gëwuma ne nit mën na koo njabar ba jàpp ko ak foo mën a dëkk. Waaye nag li ko may Baye Ñas, may ko Sëñ Tuubaa, ndax war na ko mën a xañ yonent bi? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a foor de, moo gën a foor. Loolu bu fekkee mooy cadre xel. Bu dee cadre xam-xam nag, daa doy sëkk. Inna kafaynaakal mustahzi'in aaya la. Yàlla nee na ko maa lay fegal ñi nga xam ne ñooy way yéjji ñi nga xam ne dañ laa bañ ba di la reetaan, nga xam ne sa defet képp luñ bëgg, maa lay fegal ñoo ñee. Labid ibnul Asam la xadis ba tudd. Labid nga xam ne daf koo bañ, daf koo bañ ba ci xadis bi buñ ca sukkandikoo yi, maanaam mooy daa def ay effort ngir, dégg nga maam, njabar yonent bi alayhi salaam. Kon kooku noonu moom, bu ñuy lim ñi nga xam ne ñoo yéjji yonent bi, kenn moom lañ ciy jiital, kenn du ko ca bàyyi. Nan la Yàlla ma waxee ne ko xeetu Labid googu ak ñu mel ni ñoom, maa lay fegal ci ñooñu, musal ci ñooñu, ba pare Labid njabar ko, mu def ay asaar ci moom? Kon aaya bi ban njariñ lay am? Aaya bi ban njariñ lay amati? Wala ndax dañuy bàyyi waxu Yàlla ji di jàpp xanaa di jàpp jeneen wax joo xam daa wuteeg waxu Yàlla? Nga indil ma fi ay xadis, nga indil ma fi ay charte. Ma ne la boo demee ci Alfiyatu Suyuti, lam ci wax dafa leer. Bépp xadis boo xamante ni dafa am ak ràgg, dafa am ak ràgg-ràgg, bu boobaa dee su ko jël, dee su ko jël. Xadis bi dafa am ràgg, munta weesu ab xadis.
Serigne Saliou, mun naa fa dugal benn laaj, ah, nga àggali ngir Yàlla.
Mën nga faa dugal 60 laaj. Man fii moom sama yaram dafa tàng. 60 laaj ma tontu ko dem sama yoon.
Voilà, léegi lan mooy illa ci xadis bi? Illa yi ngay wax, lan mooy illa ci xadis bi?
Illa bi mooy Illa bi ci xadis bi mooy dafa wuteeg alxuraan, loolu mooy ràgg gi képp. Loolu daa doy sëkk illa.
D'accord,
Waaw, daa wuteeg waxu Yàlla borom taala, daa doy sëkk illa.
Bu ne ko kepp, ne ko benn la ci rek, sëñ Saalix, ne ko benn la ci
Waaw, boobu rek, boobu rek daa doy sëkk. Waaw, boobu rek daa doy seexu naa, boobu képp daa doy sëkk. Wute gi mu wuteeg waxu Yàlla ji daa doy sëkk. Mu des yeneen ak yeneen ak yonent saa salaam mi nga xam te nag fa ko Yàlla làq rek moom moo ko xam. Sëñ bi ñu bëgg a jël benn yéefar boo xam ne tekkiwu dara, joo xam ne naan daa jël ab peñe woo yaay def ko ci xaw ma biiru, xaw ma biiru ba, xaw ma nu mu tuddati, xaw ma ci teenu fan la ko dugal. Defe naa boo demee ci Buxaari indi ko fu mooy xaw ma biiru Zarwaan, xaw ma biiru Zarwaan su ma jumut, biiru Zarwaan, waaw, biiru Zarwaan la ko tuddee. Fa la ko dugal, dégg nga maam, mu def ay asaar ci moom ba yonent bi dem ba day jàpp ne def na dara, fekk ne defu ko. Loolu ay caaxaan la. Di xadis boobu.
Sëriñ Saliou.
Waaw.
Falaxeeg Naasi fan la wàcce sax? Mouhamed Ba, Falaxeeg Naasi fan la wàcce? Falaxeeg Naasi fan la wàcce? Màkka la wala Madina la?
Ah, fa la xeeg naa si, fa la xeeg naa si fu ñu war a wàcce? Est-ce que wàcce wuñu Màkka? Waxtu yi jàpp ma ko, xanaa ma xoolal la ko rek.
Màkka la wàcce.
Fa la xeeg naa si Màkka la ñu war a
Téere bi ma jàng Màkka la ko def, téere bi ma jàngee de.
Waaw, Màkka la wàcce.
Màkka, waaw, Màkka la wàcce de.
Te yéen di ngeen wax ne njabar gi Madina la. Falaxeeg Naas mën naa wàcce Màkka, ñu jibar ko Madina. Léegi Yàlla wàcce, xanaa Falaxeeg Naas da wàcc ñaari yoon kon. Te yéen di ngeen wax ne sababu nuzul Falaxeeg Naas mooy dafa wàcc pour dindi njibar gi, te njibar gi Madina la amee, te Falaxeeg Naas Màkka la wàcce. Li jënd leen loolu ba pare.
Te même boo demee ci Buxaari, te même boo demee ci Buxaari, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam laa wax de, dañ koo laaj ci xadis boo xam ne imam Buxaari tamit indi na ko, nu mu ko waxee sax, xaaral ma indi xadis bi incha Allah mu gën a mu gën a.
Njibar gi Madina la amee. Falaxeeg Naas ngeen bu sababu nuzul ba doo liggéey Yàlla.
Xaaral mu pare nag, xaaral mu pare, yow it nga ñëw commenté. Xaaral mu pare nga ñëw commenté. Fukki nit mënuñu wax.
Cheikh Baye.
Kon ne Serigne Saliou.
Jox leen Cheikh Baye. Non, kenn indi day indi xadis, day indi xadis la wax.
Non, Cheikh Baye waxut, Cheikh Baye waxut.
Waaw, nañ Nañ def
Cheikh Baye nuyoo na ko.
Cheikh Baye la moo tax waxut.
kenn par kenn.
Cheikh Baye nga xamante ni man la faral nga waxut Cheikh Baye.
Sëñ Mohamed Ba.
Waa léegi waa léegi.
Sëñ Mohamed Ba, dama am ab laaj ci yow. Mohamed Ba.
Waa, xaaral kii pare.
Oustaz Mouhamed Ba.
Xaaral kii pare, après nga ñëw Cheikhouna. Xaaral Serigne Saliou daan ngir Yàlla. Ñu def kenn kenn quoi.
Non, dama am ab laaj pour yow balaa sëñ Saliou ñëw.
Sëñ Laaj boo sa temps bu ñëwee nga laajaale ko, dinaa ko noté incha Allah. Seydi Sëñ Saliou, bismillah.
Xaaral léegi ma indi xadis bi.
Sëñ Saliou, da ngay jukki hadiis bi, ah, comme ni ko sëñ
Ab xadis day jëli.
Xadis bi lay indi, xaaral rek. Xëy la lii xul fa xultu. Xadis boobu noonu maa ngi ko dégg woon ca imam Moustapha Gueye, jàpp ko dem recherche ko, gis ko fa. Dégg ko neex lii nii, imam Moustapha Gueye moo ma ci yee. Man mbir mi moo ma ci yee. Maa bokkoon ci ñi gën.
Falaxeeg Naas Njabar ngeen di Madina la amee, te yéen di ngeen yow te dañ koo njabaroon. Ah, Yàlla wàcce ñaari saar yi pour dindi njabar gi, te ñaari saar yi
Yow ku la wax ne njabar gi Madina la amee? Ku la wax loolu yow?
Madina la amee kay.
Demal gëstu.
Loolu waaw, gëstu ko, boo ko gëstoo di nga ko xam de.
Njibar gi kay Madina la.
Ko wax, ku la ko wax?
Yonent bi kay kenn jibaroo ko Màkka. Yéen da ngeen dul xalaat rek.
Voilà, xoola xadis bi mi ngi nii, xoola mooy xadis 4692 ci Saxiixul Buxaari.
Seydina Aïcha fan lañ ko waxee yonante bi?
Xoola Xadis bi Mouhamed mi ngi nii moom, même boo demee ci Saxiixul Buxaari mooy xadis 4692, mu ne xaddasana Qutaybatu bnu Saïd xaddasana Sufyaan an Aasim wa Abdata an Zirr ibni Xubays qaala sa'altu Ubay Ibnu Kaab an il muawwazatayni. Gis nga mu ne fa qaala sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam ki nga xam ne moo di Xubays dafa laaj ki nga xam ne moo di Ubay Ibnu Kaabu, laaj ko ci muawwazatayni, mooy falaxe ak naasi. Daf ko laaj ci mbirum falaxe ak naasi. Bi mu ko laajee Ubay Ibnu Kaabu, Ubay daan ne ko noonu laa ko laajee yonent bi. Moo tax mu ne ko fa qaala sa'altu rasulallah, mu ne ko laaj na yonent bi alayhi salaam ci muawwazatayni, waaye lam ma ca tontu mooy qiila lii fa qultu, dañ na ma waxal rek ma wax. Kon nag ñun fa nahnu naqulu kama qaala rasul sallam, kon ñu ne dañuy wax comme na ko yonent bi daan waxee rek, dañ na ma waxal ma wax. Ah, fii de xadis bi gisuñu fi ay Labid ibnul Asam, gisuñu fi ay teen, gisuñu fi ay karaw, gisuñu fi liggéey. Yàlla dana ko xol, dana ko waxal mu wax, mooy qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas. Kon dañ na ko waxal mu daal di wax. Loolu mooy xiila lii fa qultu, dañ na ma waxal rek ma wax, xiila lii fa qultu. Kon lii xadis la boo xam ne mooy xadis 4692. Même xadis bi tamit ci imam Moustapha Gueye laa ko dégloo, moom moo tax ma jàpp ko. Maam masala mi, sëñ bi masala mi sax maam dama daa aajowut sax xam-xam. Masala mi xel la rek, xel mu sell képp la ak tawféex. Léegi dañ bàyyi fële xam-xam, lii xel mu sell la ak tawféex képp.
Te Serigne Saliou, yow naa si amul jël ma tur fekkee da ngay yéeg toog débat, da ngay yéeg débat, doo yéeg toog ji wàcc. Serigne Saliou, ah suñu yaay ah sama nettali xadis bi, n'est-ce pas?
Waaw, moo ko nettali, waaw.
Ah, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam jëlee ko Madina.
Ah, man kay man xaw ma fu ko yonent bi jëlee de. En tout cas daal xadis boobu wérut man.
Léegi
Yow li ngay jàpp ma, yow Mouhamed, yow li ngay jàpp comme ay problème, jàpp ni yor nga lu rëy rëy rëy.
Waaw, léegi xaaral.
Ñëw defal ndànk. Kii daal Maanaam Aïcha fan la ko jëlee?
Non, waaw, d'accord.
Même bu fekkoon àllaaxira la ko jëlee.
Non.
Même bu fekkoon àllaaxira la ko jëlee.
Léegi ñaari problème la.
Defal waa, xaaral, xaaral, defal ndànk.
Waaw, lu tax duggoo?
Waa, xaaral, xaaral rek ma wax la.
Waa, léegi lu tax duggoo ma wax?
Yow yaa ngi dagg sànq ba léegi. Non, wax waxuma doo wax Dama ne nga bàyyi Serigne, non, waxuma doo wax de, dama ne bu Serigne Saliou pare, bu la neexee nga jël une heure temps expliqué, nga may ko mu daaneel.
Waaye léegi tax duggoo ma wax?
Loolu laa la wax. Munoo ne chaque instant nga dagg ko, may ko mu daaneel.
Sëñ Saliou daaneel la kay.
Ah.
Serigne Saliou daaneel la.
Waa, léegi jëlal nga wax li nga, voilà, léegi jëlal nga wax ma
Mais man Mouhamed wax naa ba pare de. Mouhamed ba loo bëgg ma waxaat ko, wax naa ba pare de.
Mouhamed
Mouhamed, léegi ñëwal. Léegi ñëwal Mouhamed, ñëwal.
Yaa naa si yéen a gëm ne xadis, yaa naa si yéen a gëm ne xadis bi wér na.
Mohamed, ñëwal léegi, ñëwal.
Laaj
Te xadis bi
Léegi am naa Mohamed, sama laaj.
xadis bi Brother, xadis bi benn yéen li ngeen jàngal mooy Falax ak Naas Màkka la wàcce, njibar gi Madina la amee. Te yéen da ngeen wax ne sababu nuzul Falax ak Naas mooy doy liggéeyeen sallallahu alayhi wasallam ba xamatul dara, Yàlla wàcce Falax ak Naas, aaye bu mu jàng benn fas-fas deñ, muy fukki fas-fas yu ñu ko façon ak benn bi fukki aaye ak benn boo leen boole bi mu dañee si la jabar gi deñ. Loolu ngeen jàngal yéen. Te jabar gi mu ngi amee Madina, te aaye Màkka la wàcce, wala dañ ko jabar Màkka, jabar ko Madina, loolu mënul nekk. Wala ngeen daaj seen sababu nuzul bi. Ñaare bi, Aysa bi nga xam ne moo ko nettal, jëf yi fekkewu ko. Su fekkee Falax ak Naas Màkka la wàcce doon ko fa dindi, kon xanaa kon Màkka lañ ko jabar. Te yéen li ngeen jàng ni jabar gi Màkka la amee, te Aysa yaakaar naa Madina lañ ko denc, dencewuñ ko Màkka. Aysa na la ko fekk ba nettali mbir bi ak kan moo ko nettali? Wala yéen sala dane, wala Aysa daf na yonent moo ko wax. Li ngeen war a lijjanti fii mooy seen problème, mooy sababu nuzul. Yéen daaj sababu nuzul bi, jëf ji. Kon ñaar yëpp day amee Madina. Falax ak Naas day wàcce Madina, jabar gi amee Madina, foofu ma amul problème. Mais su fekkee Falax ak Naas Màkka la wàcce, kon jabar gi Màkka la. Te yéen jàng mooy jabar gi Madina la amee. Lu ngeen ko lijjanti lool? Wala ñoom jabar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Màkka dañ ko jabar Madina, Yàlla wàcce Falax ak Naas Màkka, wàcce waat ko Madina, mi dugg ni fas fas. Kon da Yàlla to xaaral la yàgg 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 seen xadis bii mu.
Mohamed, loolu du problème.
Ñaareel bi.
Mohamed.
Ñaareel bi.
Mohamed.
Beneen problème bi dafa bokkul si sarti nuboo mi nekk ab dof. Ab yonent du dof, du dof. Bokkul si sarti nuboo Yàlla yónni ab dof, ndax Yàlla ni borom xel lay waxal, te Yàlla si wax ak borom xel yi, kii ñëw war a wax ak ñi am xel day am xel, koo mul xel na lay wax ak ñi am xel. Ab dof Yàlla da ko tegul jaamu Yàlla, ab dof jaamu Yàlla da ko wàcc. Te yéen bu gën a yenn sallallahu dañ koo jébar ba xamul lu muy def, tàggali ko xel mi mooy dof na.
Mohamed.
Waaw.
Est-ce que doo may ñiy wax ne xadis bi wér na ñu wax, ñu déglu leen après ngir Yàlla ñu doog a kii?
D'accord, Mouhamed ba ñëwal naa si ne ñu jël ko tuuti kan xaabu wàcc jox ko sa place Mouhamed.
Non, mun ngeen ñëw, Cheikh Baye, mun ngeen ñëw. Lépp luñ ci war a mën a tontu dina ñu boole ko yëpp tontu ko, def ko benn ci incha Allah. Nga xam ne dagg daggee Cheikhouna.
Comme Non.
Cheikhouna, ñëwal ci sa laaj bi.
Oustaz Mohamed, comme déglu nga côté bële ba pare, Ba leen ma tuuti.
Waaw.
Cheikhouna, ñëwal ci laaj bi.
Oustaz Mohamed, comme déglu nga côté bale ba pare, ñëw leen yéen après ñu kii moo gën.
Waaw, non, dama bëgg a Nasir, xaaral tuuti, dama bëgg a Cheikhouna tontu. Su ko defee ñun nga xam ne comme sànq ba léegi ñoom ñu ngi wax nañ lu bëri, ñu tamit dañu soxla naa wax lu bëri. Léegi dama bëgg buñ commencé nga xam ne ñu duñu perte suñu fil, kenn duñu dagg. Léegi Cheikhouna, mun nga laajaat sa laaj bi.
Mais vous avez le temps, vous avez, Oustaz, vous avez le temps, personne ne va vous couper. Allez-y.
Seydi, ngir Yàlla bàyyi rek Cheikhouna, dama ko noonu mu bàyyi ba Serigne Saliou pare. Mun nga kiiwal sa laaj bi, ñu boolewaal ko yëpp benn yoon, incha Allah.
Position rek laa ci bëggoon a xam, mais gis naa ne man ak yow, gis naa ne yaa waaw, sa position rek laa ci bëggoon a xam. Xëy na man leerluwaat ko rek, ndax da nga gëm ne yonent bi, laajuma la xadis bi, ndax da nga bi ci njëkk mooy de départ, ndax da nga gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko njabar, waaw wala déet?
Waaw, gëm naa ko.
Après mën ngaa départ loolu, waaw. Gëm nga ko?
Waaw, gëm naa ko.
Gëm nga ne yonent bi njabar jàpp na ko?
Gëm naa ko. Waaw.
Kon neel après li ci des ñu man ko àggale. Kon ne mën nga ko.
Voilà, léegi man maa ngi tontu gum ci li ma jot a dégg nii. Li ma jot a dégg nii mooy argument yi te xadis bi wérul, yellul seytaane am yoon ci kaw jaam yu baax yi, muy benn argument. Ñaareelu argument bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Medinatul Munawwara la jëlee Sayyidatuna Aïcha. Ñetteelu argument mooy loolu bu amee dafay jam nubuwa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñeenteelu argument mooy sababu nuzul aay bi fan la, Makka la wala Medina? Léegi dañuy ñëw ci laaj bu njëkk bi di wax ne ndax seytaane dafay am yoon ci kaw jaam muy baax yi. Aaya boobu moo tax xadis bi mënul wér. Suñu delloo ci Alquranul Karim, Yàlla dafa ne seytaane dafa jax-jaxal Aadama ak Awa ci benn aaya. Ci beneen aaya bi Yàlla wax ne seytaane dafa jax-jaxal Aadama. Kon bu fekkee képp ku seytaane jax-jaxal wala seytaane am ci yow jeexital égal mooy doo nit ku baax, loolu kon nañu boole Aadama ci nit ñu bon ñi, wal iyaazu billah, te yaakaaruma kenn dina ko wax. Yàlla moo saxal seytaane jax-jaxal na Aadama. Ñaareel bi, yonent Yàlla Muusa alayhi salaam faat na bakkan. Bi mu paree lan la wax? Lii ci jëfi seytaane yi la bokk. Lii nii yaa ni jëf ji ma jëf, seytaane moo ma puus ba ma def ko. Yonent Yàlla Muusa moo ko wax. Bu fekkee ni itam ne seytaane bu amee doole ci benn jaam bu baax rek, kooku dafay jam kooku baaxam wala kii. Yonent Yàlla Musaa dafa ne lii ci jëfi seytaane la bokk. Yonent Yàlla Musaa moo ko wax. Kon am nañu ñaari yonentu yoo xam ne seytaane jax-jaxal na leen. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni maanaam ñaari yonentu gum ak yaa Xawaa, ñetti ñi ñëpp la shakka ni ay nit ñu baax lañu. Voilà, wallaahu yaasimuka mina naas, dinaa ci ñëw. Ñetti ñi ñëpp amuñu sikki sàkk ci nit ñu baax lañu, dañoo gëm ne ay nit ñu baax lañu. Léegi bu fekkee bu ngeen buggee wax tabax, bu fekkee lii am na rek, seytaane moo am jeexital ci yonent bi, te loolu mustahilun. Nit ku baax, Yàlla moo ne nit ku baax dina leen aat seytaane. Yonent Yàlla Musaa jox naa leen benn bi mu jëfee jëf ji ba pare dafa ne haza min amali seytaan, lii ci jëf seytaane la bokk, moom moo ko saxal, Alquran wax ko. Ndax yonent Yàlla Musaa dañ ciy déggee nit ku bon la? Déedéet. Yonent Yàlla Aadama, Yàlla moo saxal ci aaya ne bii yoon Aadama ak Awa yépp la jax-jaxal, bële mu ne Aadama kese la jax-jaxal. Ñetti nit ñu baax ñu ngi nii. Yonent Yàlla Muhammad ne yaa ni bokk na ci manaaqibu Omar, Seydina Omar radiyallahu taala, yoon bu mu jaar seytaan du fa jaar, te loolu noonu yonent bi amu ko sallallahu alayhi wa sallam. Léegi mooy li ñuy wax ni buñ ko waxoon ci Baay Ñas ñu dàq ko, buñ ko waxoon ci Serigne Touba ñu dàq ko, buñ ko waxoon ci diw ñu dàq ko. Bëri na fi ñuy nettali ci yonent bi, kuñ ko fi waxoon sa yaay wala sa papa wala sa sëriñ nga weddi ko, kuñ ko fi waxoon nga weddi ko. Alquranul karim laa lay wax nag, képp ku ñu newoon fii Yàlla nee na sa baay ragalal Yàlla, ñun ñëpp kenn du ko fi def. Képp kuñ fi newoon sa sëriñ nee na ragalal Yàlla, kenn du ko jàng ci pénc mi. Te Yàlla nee na yonent bi ragalal Yàlla. Taawil bu rafet rek lañ ciy joxe, ndax ñemewuñ weddi aaya bi. Am na yu bëree bëri yonent Yàlla Muhammad waxtaan nag ay soxnaam, soxna yooyu Yàlla ne ñooy seen wayjur, ñu yonent bi nettali leen, ñu dem nettali secret yu yonent, Yàlla menacé leen. Képp kuñ fi newoon Yàlla menacé na sa wayjur wala sa wayjur bu góor wala bu jigéen, wala Yàlla menacé na sa sëriñ ne dina tas sa sëy sëriñ, dangay doo ko nangu. Képp kuñ ko faxoon doo ko nangu. Te Yàlla tabaraka wa taala wax na ko ci Alquranul karim te kenn mënu ci dara.
Kon loolu maa ngi koy indi ci ñiy daliloo képp ku ñu ne woon njabar nañ sa sëriñ nga mer. Bëri na ci alquran ak ci hadis, lii ci yonent Yàlla Muhammad wala yii ci Yàlla, yii ci yonent. Masalan yonent Yàlla Moussa bi ñu nettali ak yonent Yàlla Haaruna bi tee si ki ñëw wala mu tee bopp ab yonentu tee ko di ko diri. Képp kuñ fi newoon diri nañu sa sëriñ wala sa wayjur, da ngay yëkkati àllaaxira ci kaw nit ñi ndax doo ko nangu. Te pourtant Yàlla mu ngi koy nettali ci ay yonentu. Kon loolu maa ngi koy tontu ñii di wax ni képp kuñ ko nettali sëriñ nga bañ wala képp kuñ ko nettali sa kii. Bugguma nag ñëw ci suñu sëriñ si li ñuy wax. Sëriñ Saliou, personnellement yow da nga ne danga ko dégg ci Alaaji Moustapha Guèye. Man Mouhamed Ba personnellement dama toog mu toog ñu añ ba pare dina naan ataaya, ma laaj ko ay masala yu bari ci tafsir. Li ma ko njëkk a wax, papa, man dama seetlu sa tafsir léegoo léeg kat ngay sukkandiku yow. Mu limal ma ñi muy faral di sukkandiku ak léegoo léeg day xool li ko xaalam jox mu firi ko. Lii maa toog te jël naa Yàlla seede. Bon, comme ci live lañ nekk, bu am na téere Alaaji Moustapha Guèye yoo xam ne mu ngi ci sama loxo man, téere yi nga xam ne daf ma ci doon jàngal fiq.
Mouhamed Ba, comme que suñu temps la, fii Riyaadu Tafsir bu la jege woon foofu, fii Riyaadu Tafsir.
Non, bàyyil mu daaneel rek.
Non, xaaral, xam nga lii laa doon xam nga lii laa doon
Naasir, bàyyil mu daaneel, bul doxalee nii, bul doxalee nii, Naasir.
Non, dama ko koy yóbbante man, loolu rek moo ma fi yéegal sax. Baye Niass ba muy firi suratu
Waa yóbbante galgal nag wubbu làmb.
Non,
Soo bëggee bëree, boo bëggee bëree da ngay taxaw bëree.
loolu laa doon bañ Nag.
Yóbbante galgal daa wubbu làmb ah.
Xam nga lii laa doon wax. Xam nga lii laa doon wax, maanaam bu fi tudd fii Riyaadu Tafsir, xam naa fii Riyaadu Tafsir bu ko fi tudd. Li tax du ma tudd Maam Maodo, du ma tudd Baye Niass, du ma tudd Serigne Touba, xam naa ko. Du ma tudd Cheikh Omar, xam naa ko. Bu fi tudd téere yooyu.
Naasir dafa
Léegi man Serigne Saliou laay, maanaam ñi li ñu jot a wax laay nekkuma gum pour li ñu jot a wax, argument yi ñu teg, argument yooyu laay wekki benn par benn. Léegi kii dafa ne daf ko déglu ci tafsir. Man personnellement laaj naa ko directement, waaye ni mu ko daaj, ni mu yaa ni li tax mu weddi ko te saxal na ko ci fi muy firi yeneen aaya. Serigne Saliou su laajee ma teg audio yi. Alaaji Moustapha Gueye saxal na njabar bi ci yi bi muy firi yeneen aaya. Toog naa ak moom mu baasharatan mu saxal njabar gi, te bu ko laajee ma teg vidéo yi incha allahu rabbi, mu nekk ci jàkka di firi saxal njabar ji. Jël naa Yàlla seede, toog naa ak moom mu baasharatan, ma laaj ko mu tontu saxal njabar bi. Bokk na ci masala yi ma jaaxaloon, ma laaj ko kii yi nii. Kon di wax ni dégg naa Alaaji Moustapha Gueye mu ne Alaaji Moustapha Gueye rahimahullahu taala muy sama sëriñ, du moom mooy toog xool xadis bu ko kii mu ne wér na wala wéru, mbir yi demeet noonu. Kon ñëw naa ci ñi nga xam ne dañu istidlaaloo naan comme ab yonentu la, jomm na seytaan di am jeexital ci moom. Limal naa leen ñaari yonentu, ñëpp seytaane am na jeexital ci ñoom. Bu fekkee loolu mooy égal aaya bale weddeeku na, kon jàppaleen aaya bi mooy njëkk a weddi boppam. Ñaareel argument bi ngeen dox mooy kuñ ko waxoon ci sa wayjur nga mer. Bëri na li nekk ci alquran wala ci hadis yi, kuñ ko waxoon ci sa wayjur nga mer. Exemple man laay wax, man li Cheikh Ibrahima radiallahu taala anhu nettali ci ay téereem li ko lenn noona mi doon def, man ku ko nettaloon ci sama baay ma mer. Waaye léegi taarix la, histoire la, histoire mu neex la, mu naqari la. Yaa ni du neex na ma histoire bi existé na, naqari na ma histoire bi existé wul. Bëri na li Cheikh Ibrahima bind, man ku ko askane woon sama famille du ma neex, te moom moo ko bind mu concerné famille. Beneen bi ci des, kon loolu du argument. Kuñ ko waxoon sa baay mu naqari, loolu du argument. Ku bëri na ay aaya, kuñ ko waxoon sa baay mu naqari la. Beneen bi mooy ma répété waat ko pour une dernière fois, di wax ni ndax seytaan dina am jeexital ci nitu Yàlla wala kenn. Seytaan am na jeexital, façon bi muy amee jeexital nag tafsil mooy teqatle façon bi muy amee jeexital. Am na jeexital ci ay nitu Yàlla. Nitu Yàlla yooyu yenentu yi ñoo ci jiitu, te yenentu Yàlla Moussa bi mu ko defee ba dafa ne lii ci jëf seytaan. Ñaareel bi, Serigne Saliou, baatu tax
Yàlla yomba.
Baat beneen bi ma ñëw ci beneen argument bi mooy sababu nuzul. Non, ma ñëw ci argument Muhammad bi d'abord. Aïcha, fan la ko yonent bi jëlee? Loolu même bu dul woon soxna yonent bi, mais mu nekk kenn ci saxaaba yi, li ñuy wax mursalu saxaabi yi moom kooku amul dara lu ko mun a wekk ci kaw suuf. Ba léegoo la dañ ko jox xukmu raf xukmu, yaani muttasil lay nekk sax, parce que Aïcha dafa mel ni raawi boo xam ne dafay jëlee ci sëriñam, sëriñam boobu muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon donc Aïcha ani nabi sallallahu alayhi wasallam, loolu sanad bu jokk la. Même bu Aïcha fekkeewul jëf ji, nettali na ko.
Saxaabi la, soxna yonent bi la, yonent bi mun na ko nettali wala papam nettali ko wala kenn ci saxaaba yi nettali ko ko. Aïcha kay bu nettalee xew-xew boo xam ne fekkeewu ko, soit danga naan waxkatu dëgg la wala du waxkatu dëgg. Bu dee waxkatu dëgg la, kon déggee na ko kenn ci saxaaba yi lu mu bon bon, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko, te loolu mooy li gën a kii. Kon Mohamed, sa argument boobu, Aïcha fan la ko yonent bi jëlee, loolu du kii. Mu ñëw ci sababu nuzul bi, ndax Makka la amee wala Medina la amee. Awalan, sababu nuzulu aaya wala sababu wurut hadis wala date de naissance nit wala ñu uute ci lim, ittiraab bi nekk ci lim, loolu di illa ci hadis. Bu fekkee illa la ci hadis, maa ngi déglu après Cheikh Baye suñu sëriñ ci buntu boobu mu ñëw expliquer ñu ko. Bu fekkee uute ci date taarix wala uute ci sababu nuzul wala uute ci njëg prix wala nombre, bu dee loolu illa la ci xadis, na Cheikh Baye ñëw leeral leen ko incha allah. Te aaya bi dafa am ñoo xam ne am na ñu bind ci sababu nuzul, dañoo ne lu wàcce ñaari yoon la, wàcce na Makka, wàcce Medina, wàcce na Makka, wàcce Medina. Léegi même su fekkoon dañ ne wàccul Medina, Makka képp la wàcc, boobaa sababu nuzul bi la ñu dàq. Waaye nag njabaru yonent bi dafa sax ci yeneen riwaaya bu dul riwaaya bi Nasir indi fi sànq wala Serigne Saliou. Taarix bi moom du ko dàq, peut-être cause taarix bi nag, maanaam xew-xew bi kenn mënu ko dàq, mais cause bi yaani dafa am lu ñu tuddee fait ak li cause fait bi. Léegi fait bi moom kenn mënu ko dàq parce que ça n'a rien à voir ak fait bi. Peut-être cause bi mooy sababu nuzul bi mun nañ ci uute, ñii ne wàcc na ñaari yoon, ñii ne déedéet Màkka la wàccee, ñii ne Medina la wàccee. Loolu mun nañ ci uute, loolu du débat. Sababu nuzul aaya du débat, mun nañ ci uute, mais munul dàq xissa bi. Léegi ñetteel bi mooy lan? Foog naa yooyu ngeen amoon de, mooy seytaane. Wala ma ñëw ci beneen bi ci baatu kii bi ñu wax, bu fekkee dafa def taxayu, loolu dafay jam ci kii bi.
Non, illa illa bi ñu wax ne dafa wuuteeg alquran, dafa wuuteeg alquran.
Yonent Yàlla Moussa Waa moom ci Laa ñëw ni, waa ci laa ñëw ni dinaa leen ilzam léegi ndax lu uteeg alquran comme ñoom ni ñu ko déggee, ndax dafa uteeg alquran. Léegi beneen bi ci suratu Taha, aaya bi Sëriñ Xaadim doon jàng, Sëriñ Saliou, même lafzu, même siixa, même lafzu alphaz yi ñëw ci xadis yi, même lafzu boobu moo ñëw, même fa baat boobu moo ñëw ci alquranul karim, suratu Taha. Yàlla la yuxayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Loolu boo koy firi ak bépp mufassir boo fi indi, Sëriñ Saaliw, yuxayyalu ilayhi mooy yonent Yàlla Muusa moo doon imaginer comme ni yonent bi daan imaginer. Yonent Yàlla moo doon imaginer. Cause bi lan moo causé yonent Yàlla Muusa doon imaginer? Parce que dañ ko njabar. Biñ ko njabaree muy imaginer moom yet bant yi ñu ngi bouger. Kon loolu moom am na ba pare, mu des nag période de durée bi mu jël, ndax yàgg na wala yàggul, ndax daf ko def, ndax njabar bi dafa jàpp ci saasi mu jàpp ni bant yi ñu ngi dox, Yàlla ne ko déedéet, li ngay gis du noonu, ñii ñoo njab seen njabar rek, mais bant bi doxut te bul tiit. Léegi Serigne Saliou, koo xam dafa sànde bantam, yonent Yàlla Moussa dafa ragal, dafa tàppete tàppet bu toll mu gis bant di tiit, loolu xel nangu na ko ak li ñuy tagg njàmbaate ci Moussa yi, ndax yonent Yàlla Moussa dafay gis ab bant rek daal di tiit. Li Yàlla wax xëy mu tiit mooy dañoo sànni bante mu nekk jaan. Déjà Yàlla loolu la wax, jaanu Moussa bi lekk seeni njabar. Seen njabar yooyu lan la? Mooy dañoo sànni bante mu nekk jaan. Te Yàlla dafa ne aaya bi, Yàlla yër dañoo yonent Yàlla Moussa moo doon def imagination comme niñ ko nettalee ci xadis bi. Bu fekkee nit ko am imagination foog ni lii xew na fekk xewul, loolu mooy jarxu ak nubuwaam wala ak risalaam. Comme yonent Yàlla Moussa risalaam bi existé wul, parce que même aaya bi la Yàlla jëfandikoo. Beneen bi mooy dafa uteeg alquranul karim. Ñun bis bu set ñu taxaw fi naan Fatima moo gën Mariam, fan lañ koy teg? Ci ay tawilaat. Bu fekkee nas bi la ñu jël, yax bi, Mariama la Yàlla tànn ci jigéenu aalam bi yépp, mboolem jigéenu aalam bi mooy àdduna bi yépp, Yàlla moo tànn Mariam.
Ñun chaque jour ñu bàyyi fi aaya boobu ne noonu lim ci jublu aalam boobu dafa tënk ci jamonoom, te pourtant ñun ñoo koy wax de, te pourtant ci xadis la ñuy sukkandiku pour dàq aaya boobu. Kon argument bi ngeen di wax ni lii dafa uuteeg alquran, lii dafa uuteeg alquran, bii benn exemple la, benn exemple la. Yonentu Yàlla Ibrahima exemple, Yàlla cité na ko nommément ne ko ñun ñoo la tànn. Yàlla cité na Nuuhin nommément ne ko ñun ñoo la tànn, te tudd fenn yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñun ñoo la tànn ci baatu tànneef ngénale, pas tànn yónni de, mais tànn génale. Kooku Yàlla cité yonentu Yàlla Muhammad nommément ci alquranul karim. Kon di wax ni xadis bi dafa uuteeg alquran, comme ni ngeen koy définir yéen, suñ leen fi indilee xadis yu bëree bëri bëri yéen dafay uuteeg alquran. Exemple benn ci Fatima moo gën Mariam, ñëw leen ci loolu, loolu dafa uuteeg alquranul karim. Kon seen ñetti argument yooyu dafa uuteeg alquran. Kooku buñ ci toppee suñu mbindu sëriñ si lépp la ñu dajji, parce que am na yu ñu sukkandikoo yoo xam ne ci xadis lañ ko jëlee, te boo xoolee nassu zahir bi dafa uuteeg alquranul karim zahiran, ñu ñoo koy tawee rek jéem ko jam u. Noonu la amee ci xadis yu bëri. Amma argument fan la ko yonti takkee sayyidatuna Aïcha, Medina la ko takkee, waaye jotewul dara ci riwaaya, moo ko nettali wala benn saxaaba nettali ko. Bu dut loolu Aïcha radiallahu taala anha dañ koy jarxu, kon dootul nekk fiqa, xadisam yëpp ñu daane ko ndax dafay sosal yonent bi ci kaw tayef. Ñetteel bi mooy baatu dafa jeeneer, dafa imaginer. Yonent Yàlla Moussa dañ ko njabar, njabar bi jàpp ko muy imaginer. Yàlla ne ko lii ci sa imagination kese la, mais du lu exister en réel, du lu exister. Ñeenteel bi mooy seytaane du jàpp nit ku baax. Moussa xanaa nit ku baax, seytaane jax-jaxal na ko, nee na lii ci yëf seytaane la. Adama xanaa du nit ku baax, Awa xanaa du nit ku baax. Kon seen argument yi fondewut fenn fenn fenn. Illa yi ngeen di wax ci xadis musul nekk illa ci xadis, musu cee nekk, wala bu ci musee nekk, Cheikh Baye comme suñu sëriñ la ci buntu boobu, mu ñëw leeralal ñu lim ci xam moom incha allahu rabbi. Ma yemaale fii ba kii bi ba kiiwaat incha allahu rabbi.
Ku war a ñëw man?
Naa si rek.
Non, joxal.
Non, Mohamed.
Léegi joxal gars yi rek.
Mohamed de débat.
Joxal
Non, xaaral, peut-être Cheikh Baye am jubantiim ciy def.
Non, maag Serigne Saliou.
Ndax njuumte mën na nekk ci li ma wax.
Non, man kiiwuma.
Non.
Non,
Cheikh Baye, Cheikh Baye na xaar ba si
kii laa doon
bàyyi leen Cheikh non, bàyyi leen rek.
kanam. Wax ngeen 15 minutes. Wax nga 16 minutes.
Non, Mohamed.
Waa dafa
Non, Mohamed Ba.
Mohamed, xaaral.
Bàyyi Cheikh Baye ñëw.
Mohamed, xaaral.
Non, Cheikh Baye dégg li wax. Jox
Mohamed.
Yow boo ñëwee da ngay yuuxu.
Ñi defal maag Serigne Saliou.
Bàyyi Cheikh Baye ñëw, bu amee lu njuumte ci nekk mu jubbanti ko.
Non, duñ jox Cheikh Baye. Dama ba tey sa yoon nekku ci duñ jox Cheikh Baye léegi.
Yow du yaa woon Cheikh Baye xanaa?
Cheikh Baye nee na jox waa côté bi lan nga bëgg wax Cheikh Baye wax.
Du yaa woon Cheikh Baye?
Cheikh Baye du atteegul, du atte. Xeex bi
Dafay jubbanti, dafay
Non, waa déglul Mohamed.
Xeex bi jeexagul.
jubbanti.
Maa ko wax, xeex bi jeexagul.
Dafay jubbanti bu amee njuumte, dafay jubbanti bu amee njuumte.
Mohamed, déglul, déglul Mohamed, da ngay déglu.
Mohamed Ba bañu Mohamed ba
Mohamed, xaaral.
Garaaw Mohamed Ba li nga wax lépp jub na.
bàyyi Cheikh Baye toog parce que da ngaa xam Naasir, waxal Mohamed Ba mu déglu.
Mohamed Ba li nga wax lépp jub na. Tegoon lépp.
Bàyyi Cheikh Baye jubbanti.
Waaw xaaral, man maa bëgg a wax, man li may wax bëriwul de.
Ba Cheikh Baye daaj bu ma fekk mu ne Cheikh
Bàyyi Cheikh Baye
Mooy
Baye ba daaj.
Waa xaaral, xaaral, xaaral.
Non, Naasir si Nasru dina la
Waxal ko Mohamed, waxal léegi, waxal, waaw, waxal.
Non, xaaral.
Waaw, waxal, waxal léegi, waxal.
modéré rek yow ma bàyyi ma Serigne Saliou, ñun booy yi ñoo lay daaj.
Waa xaaral.
Ñun
Waa léegi waxal,
Waa xaaral, xaaral.
booy ñoo lay
waa dajjil, dajjil, dajjil.
Xaaral, xaaral Mohamed, xaaral, man damay modéré rek, damay modéré. Xaaral, xaaral, dama doon wax ne Nasir, xaaral, Nasir, coupé micro bi.
Ñun booy yi ñoo lay daaj.
Mohamed, bul yàq live bi.
Waaw.
Mohamed Ba ne
Mohamed du nii waa lé.
Na nañ bàyyi Cheikh Baye bu fi ay njuumte amee mu jubbanti ko. Ko Cheikh Baye da ànd ak Cheikh Baye gëmul ne yonent bi dañ koo njabar, yow nga gëm ne yonent bi dañ koo njabar, nga naan ay bu njuumte amee.
Xaaral, xaaral, xaaral. Léegi
Man Cheikhouna xam naa li Cheikh Baye gëm ci masala bi.
Cheikh na comme le
Cheikhouna, man xam naa li Cheikh Baye gëm ci masala bi.
Nasru ñu la jox suñ temps. Nasru, yow yaa ñu war a jox suñ temps mu jeex.
Waa xaaral.
Waa léegi Mohamed jëlal léegi.
xaaral.
Nasru, joxal Mohamed, joxal Mohamed, joxal Mohamed, joxal Mohamed.
Non, non, no, xaaral. Waa Mohamed, waa xaaral. xaaral, Xaaral.
Joxal Mohamed.
Dinaa ko jox. Maanaam li tax ma ne yow da ngaa dese ay minutes te Nasir da doon buruxlu ci sa wax ji, ma foogoon ne dafa bëgg a ñëw, maanaam bala minute
Non, dafa jeex ñu dolli ko 15 minutes la jox mu jeex ñu dolli laat ko.
Déedéet, bul calculer Nasir. Bul calculer Nasir.
Ah, ok.
Bul calculer Nasir. Léegi bàyyil Mohamed, bàyyil Mohamed ñëw.
Waaw, baax na, baax. Léegi Mohamed, dañ leen defal 15 minutes ngeen bokk. Soit nga wax wala sëñ Saliou wala.
15 minutes lañ ko jox. 15 minutes.
Waaw, loolu laa wax, da ngeen koy.
Maag Serigne Saliou. Waaw, maag Serigne Saliou Maag Serigne Saliou maa njëkk a wax jox ko.
Waaw, baax. Léegi daf ko ci sëñ Saliou, daf ko ci sëñ Saliou, daf ko ci sëñ Saliou, defal 15 minutes bi.
Donc ba ma xamee fi lay njëkk a daajee, Yàlla da ne Maria maa la tànn si jigéeni àdduna bi la waxu yaa gën si jigéeni àdduna bi. Tànn ak gën ba ko Bassirou Diomaye Faye moom la Sénégal tànn, gënul Sénégal. Loolu moom dajji ko yomb na trop trop trop. Bassirou Diomaye Faye moom la Sénégal tànn, daa tax mu gën Sénégal, gën Sénégal. Man damaa gën ni Bassirou Diomaye Faye gënul xalif général bu Niassène ak bu Touba ak bu Tivaouane, gënul leen. Man damaa loolu laa gëm. Tànn laa tànn daa tax nga gën. Maria maa la tànn waaye xul ni maa ko gën. Mi premier bi la daajee moo ngi noonu. Banu Israël maa leen tànn, banu Israël daa tax ñu gën waa saxaaba yi.
Yow looy wax ni gën ak tànn dañu benn mi benn bi la daajee. Ñaareel bi yaa ngi taxaw na ay sens, dama ne la Falax ak Naasi Màkk la wàcce, njabar gi Madina la amee. Kenn du naani doom te feebaroo. Bala ngaa naani doom da ngay feebar. Yonent sallallahu alayhi wasallam balaay aaya wàcc laa naan kay aaya bi mu dindi njabar gi, day fekk njabar gi am, njabar gi Madina la amee, aaya Màkk la wàcce. Te yéen sabab aaya bi dara fukki aaya ak benn dafa ñëw, fukki fas-fas ak benn di ko yëg labis defoon aaya ba mu jàng ab fecc fas-fas deñ ba mu jeex. Te ñoo aaya Màkka la wàcce, njabar gi Madina, loolu mën a nekk. Wala xanaa aaya daa wàcc Màkka mu dem Madina ñu njibar ko, aaya ñëwaat wàccaat Màkka. Loolu ngeen ñu bëgg a wax. Lu lii mu mënul nekk, dafa mënul nekk, mënul ko expliquer dugg kenn. Moo tax ngeen jëm expliquer naan non, Falaxi Naas dafa wàcc ñaari yoon, parce que yéen koo teg xam ne mënul nekk, ngeen ni Falaxi Naas dafa wàcc Màkka wàcc Madina. Kan moo wax dafa wàcc Madina? Indi leen ko mu leer, kan moo ko wax? Falaxi Naas Màkka la wàcc, njibar gi Madina la amee. Garab gi la njëkk indi avant waajee feebar, garab gi ñëw na, mu naan garab bi te feebargu. Lii mooy lan? Ñaareel bi, bu ma la wax ne Aysa fan lañ ko denc, man li tax laaj ma laaj fan lañ ko takki, xam naa tax ma laaj la ko, parce que moom ngi wax ne moo nettali mbir bi, moo ko fekke, te bi ñu koy fekke dafa nekkoon soxna Aysa. Fu ñu ko denc, fekkee Madina lañ ko denc, Màkka la Falaxi Naas wàcc, nan lañ ko mën a njibar ba Falaxi Naas ñëw di ko dindi, ba Aysa di ko fekke di wax naan lii la lii la doon def, te mbir mi xewee Madina. Li ngeen war a lijjanti moo bari. Ñaare bi yonent Yàlla, ñetteel bi tey yonent Yàlla Muusa Yàlla.
Mouhamed nee na la ñaari yoon la wàcc de, daa mel waxaat na la ci biir waxam ne la ñaari yoon la wàcc.
Ñaar bi dina indi ko wax. Ñaareel bi yonent Yàlla Muusa lii def, yonent Yàlla Muusa mu jibaruñ ko, jëmmi jibaruñ ko, ak njibar la gis daal di tiit. Bi gaa yi sànnee mu nekk jaan yooyu, ak njibar la gis si la tiit. Yàlla ne ko bu ragal, yaa geñe. Waaye waxul dara Muusa dañ ko jibar. Muusa kenn njibaru ko, jëmmam ji tàqali ko sagam daa am lu ak njibar la gis. Gaa yi ñoo def njibar, Moussa gis ko tiit ndax musu koo gis, mais jëmmi Moussa kenn jibaru ko. Indi aay bi waxul Moussa dañ koo jibar, aay bi dafa am ak njibar la gis. Xaali moo xoolal waxoon na ko da wàcc, parce que da yéen jàng te déggu leen. Bërib liir bërib téer déggu amul sens. Nit da ngay dégg nga xool li nga jàng li Yàlla wax.
Léegi Mohamed, sëñ Saliou ñëwal, sëñ Saliou da ngaa dem.
Ñaare bi yonent Yàlla Aadama, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yonent Yàlla Muhammad, Yàlla moo ne ko wallahu yaxsimuka minan naas, maa lay musal si nit ñi. Su fekkee Yàlla wax ko maa lay musal si nit ñi, ba labi musalu ko si labi mu jàpp ko xaar fa, loolu wax amul, ndax yéen wax da waaj la ko jabar mu jàpp mënut ba fa tàqali ko sagom. Ñetteel bi, ab dof wax naa ne ab dof Yàlla du ko yónni. Ku amul xel doo nekk bu yonent. Yàlla du def, Yàlla dani borom xel yi lay waxal, yaa ulil albaab, yéen borom xel yi. Kii ñëw di wax ak borom xel yi day am xel. Su fekkee Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dañ koo njibar ay weer bay day def dara, xamul sax def na ko. Ñeen ñi àgg ba daan jaxasoo soxna, du xam ne jaxasoo na koy soxnaam, xamu ci dara. Yéen bu ngeen saxal loolu mën naa jaxasoo soxnaam, après dem sang fa dem julli ji de ni ñu julli de, ndax comme daal xamul ëpp xel bi taxaw. Ah sëriñ laa ñu saxal Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jamono yi ko njabar gi jàpp mu nekk dof di jiite nit ñi, ndax dafa bokk si nubuwa ab dof di nekk yonent. Yàlla dina yónni ko mul xel. Iblis bu jaxa-jaxasalee Aadama, Aadama la Yàlla wax moom la jax-jaxal, mais Seydina Muhammad Yàlla da ko jax-jaxal. Yàlla dañ ko maa lay musal si nit ñi la ko wax. Indi ma fan la Yàlla wax maa lay Iblis maa lay musal si nit ñi. Ñaare bi suñu borom bu ne sama jaam bi, sama dëgg-dëgg sama jaam bi, Iblis mënoo si ñoom dara, fan la gaa yi mujj ak Iblis? Ndax Iblis da leen mënal dara? Iblis day jéem si ñoom, mais fan la di mujj? Mun la bii bëree Sa Thiès la la ko mën a mun loo jéem na dóor na ko, mais Sa Thiès ko mujj daane, mënulu ko dara ndax Sa Thiès ko daane. Iblis day jéem mais du ko mën dara. Gaa yi nga xam ñoom la Iblis mën a moo ñi Iblis di jéem si ñoom ba gañe leen, ñooñu la mënal dara. Mais nit ki boo jéemee mënuloo ko dara, gañee ko ndax mënoo ko. Mais xam nga comme seen dégg-dégg moo soriwul quoi. Seex Baay di waxagul nag.
Waaw.
Ñun ndongo yi ñooy jàkkaar la yow defal la bagage. Sëñ Sall àgg yaa Seex
Ñun ndongo yi ñoo bokk 15 minutes yi. Ñun ndongo yi ñoo bokk 15 minutes. Léegi 15 minutes dama ciy jël sama 3 minutes, li ci des ma bàyyee ko sëñ Saalix. Léegi damay def ay taxaw seetlu ci aaya yi nga xam ne ci la Mouhamed Ba, ci la Oustaz Mouhamed Ba xafisahullahu atalallahu aqaahu fiina wa fiikum andi. Oustaz Mouhamed Ba, aaya bi mu njëkk andi mooy inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamina. Nee na fii ci boppam Yàlla fa tudd yonente Yàlla Nuux, tudd Ibrahima, tudd Adama. Te ñun bu ñuy wax dañ naan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kii. Fii Yàlla bi muy wax ci wàllu askan la doon tudd, maanaam ku ci nekk ak askanam, waaw, ci wàllu askan daal. Te ci wàllu askan yooyu noonu ci ngay mën a dugalaale yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gis nga bi ñu demee ba nekk individuel.
Mun nañ am dalil boobu wala mun nañ am dalil boobu, mun nañ am
ci laay ñëw nii, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw. Foofu ci wàllu askan la doon wax, ci wàllu askan.
Ala Imran ci la Moussa bokk, moo tax Yàlla tudd ko ci aaya bi. Kon ci wàllu askan la doon wax, inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim. Lii ma lay wax nga am dalil bi, dalil bi kay mooy mboolem mu fasiroon yi. Boo demee ci biir Alquran bi Yàlla di wax, dafa jiital yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: inna awxayna ilayka kama awxayna ila Nuuxi wa nabiina min ba'dihi wa awxayna ila Ibrahima. Beneen aaya bi ci biir Alquran yi wa kasalika awxayna ilayka quran, déedéet, wa minka wa min Nuuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibni Maryam. Gis nga, kon loolu day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la suñu borom Yàlla jiital, te ba muy tudd ay individuel, ay benn benn, maanaam ay benn benn. Bi ci des mooy man personnellement, wax dëgg Yàlla, ku gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo njabar, man danga may jaaxal. Ni nga may jaaxee, ni nga may jaaxale mooy day mel ni da ngaa comprendre wul li Alquran di wax. Loolu dafa wuuteeg Alquran. Gis nga, njabar dafa bokk ci jëfi seytaane yi. Wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman walakina sayatina kafaru yuallimuna naasa sihra. Loo xam ne seytaane yi ci boppam ñoom ñoo koy jàngal nit ñi, nga xam ne kon xeetu xam-xam la wala xeetu jëfin la ci jëfi seytaane yi. Ñi ne maanaam am na nit ku seytaane yi jàngal ak njabar, mu mën a am accès ci njabar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jàpp ko ci ak njabar. Lii nu ko xel di nangoo, lu ma yéem la, wallahi alazim, dama yéem. Bi ci des mooy buñ dikkee ci Alquran, danañ fekk Yàlla ci boppam di wane ne ñii samay jaam lañu, maa leen tànn, maanaam fegg leen ba kenn mënul ci ñoom dara. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan wa kafa bi rabbika wakila. Ak aaya boo xam ne sax Iblis a ko defal boppam, comme ni ma ko waxee woon sax, qaala fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmaina illa ibadaka minhum almukhlasin. Léegi ay sëñ bi, buñ ko jëlee léegi, ndax am na ku gën a sell yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jaami Yàlla yi? Lii lay laaj. Te lii Iblis a wax ne ñii ci boppam man mënuma ci ñoom dara, te jëmmi njabar googu noonu xeeti jëfin la ci jëfi seytaane yi, benn la ci rek ci yi seytaane di jëfandikoo, ci yi nga xam ne seytaane yi dañ cee am accès. Bi ci des mooy Alquran teel nañoo xamal ne yonente yi danañ am ay noon ci nit ñi, maanaam ay noon yoo xam ne ay shayatin la ñuy doon ci nit ñi ak jinne yi. Est-ce que dana tax ñi am accès ci yonente yooyu noonu ba tax ñi leen di divertir wala ñiy yàq seen mission wala ñiy def loo xamante ne amaana dootuñu àndateeg seen xel? Ku xam ak nubuwa moom mooy lan, jàpp naa ne doo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo njabar. Man jàpp naa ne ku gëm xadis bi wedd nga Alquran, wedd wala wedd nga ay aaya ci Alquran. Li ngay mën a def mooy da nga naan xadis bi ci boppam, oh boy, moo sa morom de. Li ngay mën a wax mooy xadis bi ci boppam dëppoowut ak Alquran. Ñi mën a xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn njëwra ko. Wedd xadis bi, ban problème nga ci am? Doo ci am dara. Te boo waxee ne yonente bi dañ koo njabar, yow wedd nga Alquran. Bi ci des mooy ma ñëwaat ci li nga doon wax. Temps baa ngi dem de. Sëñ Saliou, jëlal, jëlal.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.